اهدي جميعنا صراط المستقيم. لك خطابي يا خريب يا مجيب.
يا من به لا زمن غير عجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا
بيا هدى به لخير يملأ.
إياك نعبد ونستعين.
فإنك المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب.
يا من به ينقل له كل نقيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يحبطنا من قبلنا.
Auzu billahi min asseytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakati Seexil Xadim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général des mourides, di ko ñaanal fan wu gudd lool waa ànd ak wér, ba naal yi mu yéene ngir liggéeyu Seexul Xadim bi mu eggale ko ci kàtt, mu eggale ko ci darajay Seexul Xadim. Noonu la ñuy nuyoo borom penc bi ñu toog di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ko ñaanal fan wu gudd lool waa ànd ak wér ak mbooleem njabatuk Seexul Xadim gi yëpp. Dellu siwaat nañ comme ni nu ko baaxoo defee at mu nekk ci weeru koor, ci ajjuma yi nga xam ne moom la waa éducation culture di taxawu ay jotaay waxtaan yoo xam ne dañu koy amal, di ko amal jëmale ko ci lenn ci dunduk Seexul Xadim ak ni mu daa dundale weeru koor. Tey jii ñu teewaat fii dend ak kenn mu war a def waxtaan wi di Serigne Cheikh Mbacke Kunta, bokk ci daayira Husnul Maab, di kenn ci mbooloo mi, mu fas yéenee def waxtaan wi. Thème bi mi ngi jëm ci Seexul Xadim ak ni mu daa dunde weeru koor, wala Seexul Xadim ak weeru koor. Kon du ñu guddal, dañuy jox Serigne Cheikh. Serigne Cheikh, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala nabiyina almustafa alkarim wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ya rabbi yallahumma sallimni abat min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman ramadana bittamaam summa tasallimanhu minni ya salaam. Ya barru yallahumma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan fa ramadaanu zaihi xadin saram wa bi jamihi lfawsi walxayri alam wa asta'iisu bika min an taqruba alchamsu fi yawmiya haasa maxriba wa liya zanbun qad tuaaxizuniya bihi alayya yawma mawti rabbiya waqbal siyaami bi jaahi lmuctama wa salliyan alayhi summa sallima xamdan liman aanani fa sumt wa saaqa li risqin bihi aftart fa laka waxdaka ilaahi sumt summa bi qudratika qad aftartu fa lixfiran jamiiha ma qaddamtu yaa xaafira sanbi wa ma aqartu wa kullama asrartu aw aclantu wa kullama calimtu aw jahiltu anta ilaahi laa ilaaha illa anta qinni asaabaka almujalla yowma alqiyaamati bi jaahi almustafa wa salliyan alayhi summa sarrifa. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu borom mi ñu may ak wér akuk tal bañ toog ci barab bu tedd bii, di tuub mboolem li jiitu ak li tegu ci li ñuy yëf ci ay rëcc-rëcc, tuubal suñu boroom, di siyaare mboolem ñi nga xam ne nii ñi ngi teg ci bat jataay bi, di leen nuyu.
Ginnaaw bu ñu jiitalee suñu siyaar ak suñu cant ci xalifatul am ak borom barab bu tedd bi wala borom pénc mi. Ni ko noonu, ngir gàttal rek, dañuy sof suñuy kàddu ci kàddu yi nga xam ne nii moo fi jàll rek. Ni ko sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ni moo doon def introduction bi ak sëriñ bi ci sama wet, Baye Modou Tall, ni ñu defee ubbi yi, loolu dafa doy sëkk ci xëy na tax yi ñu waroon def ngir njëkkalante waxtu wi. Kon dañuy jéem a tàbbi rek ci thème bi wala waxtaan wi, ni ko commission bi sàkkoo ci ñun, ñu waxtaane Serigne Touba ak koor. Loolu nag, buñ ko waxee, bunt bu rëy la, loo xam ne nii xëjul ci benn jataay rek ñu toog ne dañoo bëgg a waxtaane Serigne Touba ak koor. Loolu benn jataay mënu ko. Waaye nag danañuy jéem rek suñu kem teel kàttan ak lu ñu waxtu yu may rek jéem a fàttali, ndax ni ko Serigne Cheikh waxee, mbooloo mi mënu si leen a jàngal koor, ndax waxtaanu koor, kenn ku nekk boo ko jëloon teg ko fii ne kay waxtaan ci koor, mu waxtaan ci. Kon xanaa dañuy jëfe ndigalu suñ borom li ñuy waxoon, dee leen fàttali rek. Kon baatu fàttali rek moo tax ñuy baamtu koor ak di ci wax, waaye bu dutoon loolu du ko jar. Waaye fàttali rek dana jëriñ ki gëm Yàlla. Képp koo xam ne xolom ak gëm nga ci, boo ko fàttalee dana fàttaliku, te fàttaliku da koy jëriñ. Kon dañuy tënk rek ci waxtaan wi ci ñaari tomb. Bi ci jiitu mooy dañuy fàttali lenn ci koor ak njëriñam. Bi ci topp, ñu wax koor nu ko sëriñ bi gisee woon moom ak nu mu ko doon jàngalee ak nu mu ko doon dundee. Incha Allah, bu ñu ko suñ borom mayee, ci ñaari bunt yooyu lañ bëgg a waxtaan. Bu ñuy waxtaan ci koor, dañuy fàttali mbokki taalibe rek ne ponk la ci ponk lislaam yi. Ab ponk nag mooy loo xam ne day nekk ca biti waaye mënta ñàkk ci mbir mi. Tey buñ ne lislaam dafa am ay kenn yu ko téye, kenn yooyu koor da cee bokk, waaye kooru Ramadaan, te loolu suñ borom da ko wax ci Alxuraan. Ab xadis bu wér ñëw it wax ne lislaam juróomi ponk la, mu tudd ca koor. Looloo tax ñun jullit ñi, su weer wi agsee wala su weer wi yegsee, ñu ñëpp ñu ànd màng ko ngir yaakaar ci yërmande ak ragal Yàlla gi nga xam ne nii moom lañu suñ borom wax ne bu ngeen ko màngee, man ngeen cee jëlee ak ragal Yàlla. Mbokk yi, weeru koor weer wu am ay njëriñ la, wu làmboo ay njëriñ, boo xam ne képp koo xam ne nii xamoon na ne njëriñ yi nii la toll, kon da ngay ñaan na at mi yépp daa waroon a doon koor. Donte xiif bi ak mar wi ak coono bi dana mel ni dana sonal yaram wi, waaye lu yaram wi sonn sonn, ruux gi moom mi ngi dund. Te mbokk yi, xont yaram baax na lool, waaye xont ruux da ko gën, ndax nit ki bu génnee àddina, yaram wi dañ koy delloo ci suuf, ndax ci la jógee woon. Auzu billahi min asheytaan rajim. Minha xalaqnaakum wa fiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Suñ boroom dafa wax ne ci suuf laa leen bind, bu ngeen faatoo ma delloo leen ci suuf, bu yowmal xiyaamee ci suuf laa leen di génneewaat. Waaye ruux gi nag moom fan lay dem? Suñ boroom da koy jël. Bu ko jëlee da koy yóbbu, bu fekkee ruux buy texe la, da koy yóbbu fa muy teralee ruux ya. Toog ci jataay boo xam ne nii wér na la ne jataay bi nga toog, Sayxul Xadim toogoon na fa doon jaamu suñ borom. Mu wér nañu barke boobu ba àddunay tukki day wéy di sax. Rafet nañ jot ne képp ku toog ci jàkka ji di déglu waxtaan wu jëm ci diine, yiw woowu suñ borom dana la ko fulal, rawatina mu dajeek weeru koor. Yàlla nañu ko suñ borom may. Weeru koor, Yonent bi dafa wax ne pakk la. Pakk la mooy baaraas. Gis ngeen ñiy xeex bu njëkk ci lislaam, dañ daan yor lu mel ni benn palaat teg ko seen kanam, nga xam ne bu ñu leen di caw jaas yi, moom la ñuy baaree pour jaas yi bañ a dal seen kaw. Naka noonu boo nekkee ci àdduna di dund, ñaawteef yi ak bon bon yi ak rëcc-rëcc yi dalay song di la attaqué, nga xam ne boo amul sens Da nga ci dal ci benn wala benn dal ci sa kaw. Yonent bi nag ne bu ngeen wooree, xam ngeen ne am ngeen pakk, mooy am ngeen baaraas boo xam ne nii bon bon yooyu ak ñaawteef yooyu du dal ci seen kaw. Waaye nag nu ngeen koy defee? Mu ne bu ngeen wooree kat, na ngeen fexe ba bu leen def leen ni mbóorent, bu leen beej, bu leen fo, bu leen wax wax ju amul njëriñ, waaye dundal leen bëccëg bi, yor sa kurus di tudd Yàlla, say noo nga di ko def ci Yàlla, muy gën a am prix. Waaye gépp nooyi goo xam ne nooyi nga ko te jëmee ko ci mpo wala ci leneen, su boobaa day doon pertement bu rëy a rëy, te mënoon ngaa gën a am aw yiw. Te yowmal xiyaam kat yiw wa du fa doy. Kon moo tax bis yu mel nii wala waxtu yu mel nii bu agsee, ñuy soññi bu baax a baax, ñu profité ci. Ñu wattandiku loo xam ne nii mën naa wàññi yoolu koor wala mën na ko yàq, muy woor ak nit ñi te sa bisu woor ak bis bi nga woor kenn mënu koo xàmmee ci say jëf, ci say wax, ci sa comportement. Nga xam ne nii kenn du ci sentir ci yow lenn luy nuru ne ni nga meloon démb ba nga wooragut ak ni nga mel tey am na différence. Loolu soo ko defee, nga xam ne yaa nga ca pom, yaa nga ca mbóorante ya, su boobaa de saw yiw mën naa manqué lool. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bëriwaa na koo xam ne nii dana ànd ak nit ñi di woor te xiif rek la cay am. Naka noonu bëriwaa na ñoo xam ne nii danañu fanaane, danañ tax ànd ak nit ñi di taxaw di julli ak ñoom, te coono booba lañ cay am mooy ñàkki nelaw dong lañ ci am, wala iyaasu billaah. Kon booy dem naafila, bu la toppandoo tax a dem. Booy dem ca jàkka ja, bu la toppandoo tax a dem, waaye na nga xam ne yiw la boo xam ne suñ borom moo la ko digal, te boo ko defee mu fay la ci aw yiw. Loolu tax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaatoon feneen ne képp koo xam ne da ngay woor ba noppi te bàyyi woo wax ju ñaaw wala wax joo xam ne waxi neen la, ak jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la, ak jëf joo xam ne jëfi neen la, na nga xam ne suñ borom du am soxla ca xiif booba ngay, sa ñàkk lekk googu ak sa ñàkk naan googee. Loolu nag mbokk yi, dara àdduna jaru ko. Koor ni mu méttee ci yaram, xiif ni mu méttee ci bakkan, am mar ni mu méttee ci yaram, nga def ko ba noppi ñuy fay nit ñi, ñu ne la yow doo ci am aw fay ndax sellaloo ko woon, loolu daray àdduna jaru ko. Loolu war naa tax kenn ku nekk muy bàyyi xel bu baax a baax. Te bu ñu agsee ci Sëriñ Tuubaa ni mu doon soññee ci koor, danañ wax benn xissa bu am solo boo xam ne nii daana ci fugluloo nit ñi ñu bàyyi xel ne kat seytaane day bette, bette gu métti sax, te incha Allah danañ ci àgg bu soobee Yàlla. Mbokk yi, njëriñ yi ci nekk ba tey bokk na yi ñuy fàttali mooy nañu góorgóorlu ci yiw wu am solo. Mooy Yonent bi daa waxoon ne sama xeet yi duñ dañ di am jàmm li feek ñi ngi teel a dog di yéex a xadd. Mbokk yi, ndogu bu jotee bul def lenn, gaawal dog koor gi, ndax loolu aw yiw la, gaaw a dog googu. Su la wóoree ne jant bi sono rek, na nga dog koor gi. Naka noonu xadd bi, soo mënee dem a dem a dem ba mu xaw a cate, ndax li ñu suñu borom waxoon ci Alxuraan mooy xatta yatabayyan lakum xaytul aswad abyadu minal xaytul aswad minal abyadi, xatta yatabayyan lakum xaytul aswad minal abyad minal fajri summa atimu siyaama ila layl. Na ngeen dem ba mën a séparer ñaari leer yi, mooy guddi gi suy jeex da ngay gis ne dana am wet gu xaw a lëndëm. Naka noonu leer fajar gi buy ñëw, da ngay gis ne am na leer guy tàmbalee ñëw. Ñaari leer, leer gi lëndëm googu fi ñu séparé woo, soo demee ba mën koo séparé ba nga xam ne mën ngaa xam ne lee mooy lëndëm gi, lee mooy leer gi rek, nee na foofu ngeen war a arrêté lekk gi. Loolu nag xam-xam dafa dox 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 ba nga xam ne suñ làmp yeeg suñ kër yi ni mu bindoo, mënoo génn di séentu leer googu ci jaww ji, ndax xëy na dëkkin wi ni mu mel léegi yombul. Moo tax nag ay borom xam-xam gëstu ci fëlëg, di gëstu, di gëstu ak jant bi, ba bis li ko tàmbalee 1er janvier ba 31 décembre, bët bu set mën nañ laa wax ne la waxtu wii la jant la fajar gi xar, waxtu wii la jant bi so. Def ko ci ay calendrier di ko séddale mu gën a jàppandi, def ko ci jàkka yi, def ko ci jumaa yi ngir ñuy jàppale nit ñi. Am ñuy taxaw sax di wax ne nangam minute moo des ci xadd, ba mu yàgg ñu ne jàpp jot na. Loolu lépp ngir fàttali nit ñi ne waxtu woowu loo ko gën a mën a yéexe moo gën, waaye nag boo xamee nañ nee nañ jàpp jot na, na nga arrêté xadd ba. Loolu lépp ak fàttali la, incha Allah. Ñu bàyyi xel na it koor, képp ku ci yor bor, bul ko sàggane, bul ko sàggane. Ki nga xam ne nag Yàlla dafa dogal mu tawatoon ba wooru wala muy tukki tax mu dog kooram, ndax ñaar yooyu rek mooy ñu la mën a may nga ñàkk cee woor, mooy nga tawat, te tawat jooju ci la ngànt yi jigéen dugg ak yu mel noonu, wala nit kuy tukki, tukki boo xam ne nii la la tax a jóg lu baax la te sariya nangu na ko, su boobaa mën ngaa dagg sa koor.
Waaye nag na nga fexe ba fay ko. Ki nga xam ne am na boru koor sax, Yonent bi santaane ne su faatoo te fekk na la ko waroon wàcc woon na ko, nañ ko ko fayal. Ñan ñoo ko koy fayal? Ña ko doon doon. Mbokk yi, képp koo xam ne am nga mbokk moo xam ne bi muy faatu am na boru koor boo xam ne waroon na koo fay, maanaam la ko téye woon bàyyi woon na ko ba mën koo fay, mu faatu, nañ ko ko fayal, ndax loolu sunna la. Su fekkee nag sa tawat ja la faatu nag, kenn du ko fayal. Su fekkente ne dafa feebar ci biir koor gi, feebar baa ko téye, moo ko téye ba mu faatu, bor yam ci am duñ ko fay. Waaye bu fekkee wéroon na nag, wér na ba nga xam ne wér na peleg ba mën a fay te fayut, su boobaa moom bu leneen tawat dikkee ba mu faatu ca, dañ koy fayal koor googu. Yiw wi nekk ci joxe dara ci koor am na njëriñ lool, ndax boo yoroon benn doomu tàndarma rek ñuy dog, nga nekk ak aw nit, gestu leen ba xam ndax ñoom am nañ luñ dogoo wala déet. Suñ ko amul, xaral tàndarma booba, donte da nga koy def benn doomu tàndarma, donte da nga koy def juróomi cër, kenn ku nekk nga jox ko as laf mu yéey ko, da nga am yiw wu toll ni kooram googa, te yow du wàññi si yiwam ba dara. Mbokk yi, loolu bénéfice bu mag la, rawatina nag ñiy togg ay ndog yu bëree bëri di ko séddale, rawatina ñiy jënd ndox di ko joxe, ak ñiy jënd ay xéewal di ko joxe. Loolu aw yiw wu bëree bëree bëri loo xam ne nii mën naa fegal nit ki dugub sawara, wala iyaasu billah. Kon na nit jullit ñi profité xam ne koor daal yiw wi ci nekk du lu oyof loo xam ne nii dañ koy bàyyi noonu mu ñëw indil ñu ay xéewal ba noppi, ñu di ko seetaan, di ko seetaan ba mu ñibbi, su boobaa ñuy rëcc, loolu dara jaru ko. Kon kenn ku nekkee na xam ne gafakaam ubbi na ko ubbi, te fexe ba lu mu ci duy tey, bu subaa na bëgg lu ko ëpp. Bis bu nekk na nga fexe ba la nga defoon démb, soo mënee def lu ko ëpp tey nga def ko. Te loolu mooy soo wooree ba noppi nag, nga xool la nga mënaat ci lu baax. Jàng alxuraan ci la bokk, tudd Yàlla ci la bokk, wax ju baax ci la bokk, dimbale nit ñi ci la bokk, jàppale nit ñi ci la bokk, baale ay bor ci la bokk, maye say dëkkandoo ci la bokk, oyofal sa lépp. Loolu lépp ci jëf ju baax, ndax jëf jooju loo ci def rek dañ koy ful. Mbokk yi, naafila ci koor sax, buñ la koy fay, dañ lay fay yool bu toll ni yoolu farata. Naka noonu kon farata yi nuñ koy fayee, kenn xamul nuñ toll. Yonent bi dafa wax ne jëfi doomu aadama bu nekk day lu mu ci def rek moo ko moom, ndax loo def ñu fay la ko. Man amila saalihan fa li nafsihi. Waaye ba mu des koor nag, koor moom suñ borom nee na man maa ko moomal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Loolu dégg yi ñu ci am mooy koor moom ak fayam kenn mënu laa xam nii la toll. Maanaam toog naan ku woor da nga am nangam, loolu kenn mënu koo xam, ndax suñ borom nee na maa ko yoral sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Kon ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ngir mën a jot ci yiw woowee nga xam ne nii moo ànd ak koor. Sëriñ bi nga xam ne nii mooy waxtaan wi, moom de weeru koor, bu ñu demee ci histoire, rawatina téere boobu Sëriñ Mouhamadul Bachir bindoon, Minanul Baaxil Xadiim, nga xam ne nettali na fa lu bëree bëri ci dunduk sëriñ bi ci waxtu weeru koor ak i xasidaam yi mu taalif, liñ ci xam ak ay abiyaat yi mu tënk jëme ko ci koor. Loolu waroon naa tax képp koo xam da ngay wuyoo ab murit ne taalibeeb Sëriñ Tuubaa nga, yow koor kenn du la ko gën a fonk, ndax ngor la. Ndax sëriñ bi daf ñoo defal loo xam ne nii ñun ñëpp kenn ku nekk xam na ne kenn mënu la koo defal ku dul moom. Ba nga yëg sa bopp bu baax ci ne am ngay xéewal yoo xam ne nii sëriñ bee la ko defal. Moom nag mu am lu mu bëggoon, daan ko def, daan ci soññee. Yow nga ne ab taalibeem nga ba noppi bëgg a yaafus ca loolu. Loolu moom du ngor. Kon gor daal dëgg-dëgg wala ngore dëgg-dëgg ci diggante suñu digg ak sëriñ bi mooy xool la mu bëggoon ci weeru koor, ñu teg ci suñu tànk. Ba kenn kenn du mën a gis ne Tuubaa wala ab murit fu mën a nekk ci àdduna bi, gis nañ, duñ gis ne moom kat dafa xaw a soobantal lii di weeru koor. Xasida googu mu tënkoon, yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madad, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad. Yaa xayra dayf da ko tuddee yow ñi nga xam ne yaay gan ñi ñëw ci man yépp, yaa ci gën. Te ñaataa ko doon ñëwal sëriñ bi, ñaataa ko doon ñëwal ci ay gan, ci ay nit ñu tedd, ci ay nit ñu baax, ci boroomi xam-xam. Waaye moom da ko tuddee gan gi gën ci gan yi la ko tuddee, yaa xayra dayf. Ba pare mu ne ko ahlan, ahlan wa sahlan, baat la boo xam ne arab yi duñ ko utiliser mukk ci kuñ sopp. Buñ koy wax rek ku ñu bëgg, kuñ seen xarit wala ku foor ci ñoom, moom la ñuy dalalee ahlan wa sahlan. Foo ko déggee ñu wax ko rek mooy bienvenue. Suñ la ko waxee rek ñoom xamal ne am na fuñ la teg. Sëriñ bi tarxiib la ko wax.
Nee na ko nag boo xam ne nii amul lim, ni ma lay dalalee, ni ma lay tagagalee, amul lim bu ma koy yemalee. Maanaam fu mu toll rek mi ngi koy wax dalal ak jàmm, fu mu toll mi ngi am ak mbégte ci moom. Laa silta dayfan kariman sairan abada mukarraman bi xira taati wa sadad. Nee na ko yow de gan nga goo xam ne tedd nga moom, da ngaa takkook moom. Yow weeru koor moom da ngaa tedd, tedd nga googu moom da ngaa takkook moom abadan. Waaye nag ñun dañ lay teral, waaye nuñ lay teralee? Topp Yàlla di taat wa sadad ak yaatal. Topp Yàlla ku jubal rek lañ la mën a toppee ñun. Kon weeru koor amul lenn loo ko mën a teralee, ndax ku ne xam ne ne ku am gan da nga ko teral, ku am gan da nga ko teral. Ku gan ñëwoon sa kër nga fonk ko, da nga la ngay njëkk xalaat mooy danaa mën a soppi ci nul kër gi, wala danaa ko wutal lu sedd mu naan. Naka noonu da nga toog waxtaan ak moom, da nga ubbi saal ba dalal ko ca fauteuil. Bu dee gan goo tedd, gu gan gu màgg sax, kilifa goo xam dafa laa seet si, da ngay woo say dëkkandoo wala nga woo say xarit na leen damaa am ganu kilifa gu fi ñëw, ma bëggoon ngeen ñëw gan la si ma ko. Gis ngeen sëriñ bi sax léeg-léeg bu amee ganu njiitu réew bu fi ñëw, léeg-léeg nga gis mu santaane taalibe ne génn leen gàttanul ma sama gan. Kon gan dañ koy teral, waaye sëriñ moom nee na nan lay teralee weeru koor? Mooy taat, topp Yàlla. Loolu rek mooy ak màgg, mooy ak yëg. Moo tax Maam Moussa Ka daan ko way na ko way naa ko sahru Ramadan mi Yàlla wàcce alquran, ndax Mbàkke lépp luñ la ñaan Yàlla defal la ko xarnu bi. Maam Moussa Ka dafa déggoon sëriñ bi, daf ko déggoon lool, ndax xam na ne sëriñ bi li mu bëgg soo ko ci tuddee rek wala nga woo ko ci rek mu wuy la, te loo ko ci wax it ci li mu bëgg ci rawatina topp Yàlla ak jaamu Yàlla ak dundal lu mel noonu, daf ciy kontaan, daf ciy am mbégte. Mu daan def nag bu weeru koor yegsee wala bu jublusee, maanaam ci weeru Saabaan la daan tàmbalee waaj. Ñépp xam ne am na lu muy xaar, ñépp dañuy xam ne sëriñ bii am na luy bëgg a ñëw, ndax dañuy gis mu soppi lu bëree bëri ci aw doxinam, ci waajtaay, ci mbégte, ci ubbeeku, ci soññee, ci di waaraate, waaraate yoo xam ne dañ daan gis ne da daan gën a dëgër, yu daan gën a dëgër, ni ko sëriñ Basiiru nettalee ca téeréem ba. Daana wax taalibe ne leen duumu ala tafaqudi xulubikum, sax leen ci di fuglu seen xol yi. Maanaam bu Ramadaan dikkee, bu jublusee, danaan na kenn ku nekk bàyyi na fuglu xolam. Duumu ala tafaqudi xulubikum wa xabsi jawaarixikum, ngeen boole ko tënk seeni cër. Yéen ñëpp kenn ku nekk nan tee ab xolom di ko xool. Fuglu sab xol nag mooy doo ko bàyyi senn saa mu génn nekk ci leneen, waaye xol bi sax da ngay xalaat li ciy nekk, li ngay bëgg ak li ngay waaj, da nga koy bàyyi xel. Sëriñ bi daana wax kàddu yu dëgër yu mel noonu nan duumu ala tafaqudi qulubikum. Bokk na ca mu ne leen fa inna al aduwa qad alima bi ixtiraabi xabsihi, xam leen ne seen noon bi yëg na ne léegi tey ñu tënk ko, ndax yonent bi moo ne woon bu weeru koor dikkee dañuy tënk saytaane. Sëriñ bi daan wax taalibe ne leen yëg leen ne seen noon bi xam na loolu, xam na ne léegi tey ñu jàpp ko tënk ko, li annahu yuhbasu isa daxala sahru ramadan. Fa huwa, mu ne seen noon boobu yaxrusu kullal xirsi ala an yufsida alaykum diinakum. Na ngeen xam ne seen noon bi nag bu weeru koor jubsee day def lépp lu man ci effort, dana ko def ngir yàqal leen seen diine, ndax xam na ne yéen a ngi bëgg a am loo xam daf leen koo iñaane. Te xam ngeen iñaan seytaane xolom ba meram ak naqaram bi mu am ci doomu aadama yowmal xiyaam rek lay deñ, waaye du fii ak doomu aadama ngi dund rek mu di ko iñaane, di ko soxore, di bañ mu am lu baax. Ba saa yu xamee ne am na xéewal gi bëgg a ñëw ci moom, day fexe, da koy fexe yàq. Moo tax sëriñ bi daan fàttali ne na ngeen xam ne seen noon bi dana def lépp lu man ngir yàqal leen seen diine. Foofu mbokk yi bu ñu fi taxawee dañu gis ne bu weeru koor jubsee dañu gis ne xeeti fo yu bëri dañ koy commencé publicité, dañ koy publier xeeti fo yi, ndax seytaane mooy engagé. Da ngay gis boo demee ci taax yi, xëy na Touba sax boo fi nekkee man yooyu mën na laa ump, waaye boo demee ci taax yi da ngay gis ne dañuy jëndaat ay paires mariage yu bees yenn place yi, ñenn ñi wut ay lido, ñenn ñi wut ay yeneen fowukaay. Salon yi nga xam ne salon de sëy lañu wax dañ koy remplir waat. Booba seytaane waaj na, parce que xam na ne weeru koor a ngi ñëw, fokk mu engagé jullit ñi pour gaspiller ba fexe ba seen diine ji wala xiw yi wuñ war a am mu wàññi ko. Moo tax sëriñ bi ne woon na ngeen ko bàyyi xel de, xam na ne Xam na ne yiw waa ngi ñëw, te xam na ne bu ñu agsee dañ koy tënk, bala ñu koo tënk nag dana leen yàqal. Nee na wa an yabzura fi xulubikum buzurahu li tanmuwa fiha. Nee na Sëñ Tuubaa dane seytaan da yor ay jiw, aw jiw, jiw mooy ñi bay xam nañ ko, da yor aw jiw woo xam ne jiw wi bon la, di ko jëmbat ci seen xol yi, di ko jëmbat ci seen xol yi ngir mu màgg ca xol ba. Ndax jiwu bon woowu su xasee ba sax ci xol bi day naqaree dindi. Luñ la waar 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 doo gaaw a waaru. Fi mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne mënoo leen a waar, seen rongañ mënoo ko, mënoo tudd Yàlla bañ waaru, mënoo tudd sëñ bi bañ waaru, lépp dañaan eskay rek, waaye duñ ko yëg ci seen xol. Lu tax? Seytaane léegi day profité ak jullit ñi dem ci seen xol yi jëmbat fa jëmbat rasail yooyu. Loolu la Sëriñ Tuubaa fàttali foofu. Mu ne lu tax mu ko fa jëmbat? Ngir mu sax fa, màgg fa. Kon na ngeen ko bàyyi xel. Bu ko defee ne nee na fala tatamakkanu min mahwiha wa istizaliha, te boo ca xasee ba sax ba dëgër ca, doot leen ko mën a dindi, wala boog dana jafe dindi. Nee na kon na ngeen bàyyi xel ne ngir seen xol yi laab ba mën a dékku may suñ borom yi, fokk ngeen di bàyyi xel seytaane moomu ba du ci jëmbat jëmbatam yooyee. Ndax xol bi day am yiw woo xam ne suñ borom da koy maye ci weeru koor wi, te xol bu taq wala bu am jiwu seytaane du ko ci sotti. Sëriñ bi ne kon na ngeen raxas xol yi ba nga xam ne nii seytaane du ci def jiwam woowa, mu set wecc ba mawaahib yi nga xam ne suñ borom da koy maye ci weeru koor bu dikkee ngeen mën ci am. Fa inna abwaaba samaai tabqa maftuxa sahri kullah li tarfa'a al ad'iya wa tanzilu ijabat. Nee na ngeen xam ne bu weeru koor dikkee de, may yooyu suñ borom di leen may day ubbi buntu asamaan yi. Ngir lan? Ngir seen jëf yi di yéeg, jëf yëpp di yéeg. Waaye jëf joo ci xam ne nii njistal da caa nekk, wala jëf joo ci xam ne nii yëfi seytaan da caa nekk, jëf jooju du yéeg. Naka noonu suñ borom day wàcce ay xéewal, bunt yi muy yol di ñëw ci yéen, te bépp xol boo xam ne nii suñ borom da koo xool, lenn njistal nekk ca wala rëy wala jikko yu bon yooyu nga xam ne seytaane moo ko ci jëmbat, muy feebar yooyu, du ca daj, du ca dal. Sëriñ bi nag nañuy fàttali ne kon na ngeen bàyyi xel bu baax ba mu ne alxasar, alxasar, wattandiku leen, da ko doon baamtu, wattandiku leen, wattandiku leen bu baax a baax a baax min adduwi, ci seen noon boobu. Fa innahu musrifun ala qulubikum, noon bi mi ngi taxaw di fuglu, di fuglu seen xol yi. Yataraqabu xaflataha, day bàyyi xel xol bi nga am benn absence. Nii sàcc yi def, am na sàcc yoo xam ne bu ñu lay sàcc dañ lay xool ba nga wóor na la sa xel mi nekkut ak yow, ñu jël li nga am. Ñii tafu boo nekkoon ci benn mbooloo, dañuy lay xool, di la xool, di la xool, bañ xam ne yow mii kat fi ni sa xel mi génn na, yaa ngi xool leneen, ñu door laa sàcc. Nee na seytaane noonu lay def nag, day taxaw wër leen, wër xol bi di ko xool. Bépp sàggan boo def rek, ba mu wóor ko ne yow mii absenté nga rek, mu gaaw sànni ca jiw wa, te jiw wa bu ca saxee musiba am. Yàlla nañ si Yàlla musal. Moo tax mu ne yataraqabu xaflataha fa yulqiya fiha busra rasailihi. Loolu Sëriñ Basiiru moo ko nettali, Ibnu Seyxul Xadim. Loolu kon war naa tax ñun ñëpp ñu bàyyi xel ne dénkaane sëriñ boobu da ko doon waajalee weeru koor. Daan soññee ci waaraatu yu mel nii bu koor gi jubsee, waaye di ci ñaax njabootam, mooy ay taalibeem ak ñi nekkoon ci gannaaw ñëpp, mu leen ci ñaax, di leen fàttali liñ njëkkee ubbi léegi, maanaam xadis yi nga xam ne dafa rot ci njëriñul koor, ngir nit ñi gën a sawar, gën a am pasteef, gën a sellal jëf yi ngir jot ci yiw woowu nga xam ne kenn du ca doyal. Sëriñ bi ñaaxaate yu mel noonu ak waaraate yu mel noonu yu tar la daan wax, noonu la ko Sëriñ Basiru nettalee di ko wet séentoo koor gi. Waaye nee na nag su weer wi fenkee nag, wala su weer wi teroo, su weer wi teroo nag bañ dugg ci koor gi, nee na dañuy gis ci moom mbégte moo xam ne nii daawuñ ko gis ci lu dul weeru koor. Dañuy sëñ bi day daal di bég, mbégte loo xam ne day yaatu lool. Ba pare nag boole koog nag di def ihsaan bu mag a mag a mag, ndax dañ daan gis ne bu weeru koor dikkut, sëñ bi da daan ñàkk jot. Ni ko sëñ Basiru da daan ñàkk jot ba du am jotug di def yenn yi, muamala yenn yi, ndax moom la mu waxoon mooy dundam yépp da koo jaay Rasulullaay. Salaatu sitta bi mathi sitta tati batta ma tisaay. Juróom benn weer yi da koy def di tagg yonent bi, juróom benn weer yi mu ci julli ci yonent bi. Kooku amul jot. Waaye su weeru koor dikkee nag, day mel nag day génn nag, amaan mbégte, ñu gis ci kanam gi ak mbégte ak yaatu, muy def ihsaan ak rafetal bu mag a mag a mag, di ko yaatal ci mboolem ñi nekkoon ci moom, di gën a farlu ak di ci ñaax nit ñi, di leen ñaax ñu gën a am ijtihaad ci mboolem jaamu Yàlla yi. Boole koog nag mu leen ñaax nit ñi ñuy daje ca julli taraawix ya, mooy naafile ya ca jàkka ya. Waaye nag Di leen ci soññ ñu saxoo ko koor ak lu dul koor nag. Ñun nag jàngoro ji ñu xaw a am mooy bu weeru koor dikkee jàkka yi fees del ba boo yéexee dem doo am foo jullee, waaye bu koor gi jàllee day mel ni dañ koo fàttewaat. Waaye sëriñ bi da daan ñaaxe ñu gën a bàyyi xel salaat tarawih. Xam ngeen ne salaat tarawih mooy naafila yi ñu def ci koor gi, dafa am solo lool, am yiw mag a mag bu ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ak guddi mu génn ci nit ñi naafila, mbooloo bi bëri lool. Geneen guddi ga ca topp mu génnaat jiite nit ñi naafila, mu gis mbooloo mi gën a bëri ci jàkka ji. Ñetteelu fan ba mu toog bañ a ñëw, ñu xaar ko xaar ñëw, ñu julli. Bañ xëyee mu ne leen: "Gis naa ne de démb xaar ngeen ma." Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Dara teewut ma ñëw, damaa ragal suñ borom farataal ko ci yéen muy diis." Kon gis nga yërmande bi amul suñ, ndax tey jii ñun jullee juróom rek am na ñu ko mënta matal ci jàkka yi. Fekkoon dañ ne weeru koor nag fokk farata la ci da ngay dem naafila ci 10 rakka yi ca jàkka ja, kon dana gën a métti ci ñenn ñi. Yonent bi ne yërmande jooju ma am si moom, ma ragal Yàlla farataal ko ci yéen, ndax su gisee may dem ci jàkka ji, mbooloo mi di ñëw, Yàlla mën naa wàcc aaya farat, ndax booba alxuraan ngi wàcc pareegul, te booba aaya mën naa wàcc faratal ko, te boobaa fokk dañ koy def. Looloo tax mu ne sëriñ bi nag day wax ne kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ne yiw wa ca nekk kenn xamul nu mu toll. Bi Seydina Omar dikkee nag la waxoon ne ni'mal bidaa. Omar ibn Xattaab bi mu dikkee moom moo imposé waat, ndax moom ku ne xam ne ne ci xulafaa raasidiin la bokk te jàmbaar la woon. Bi mu dikkee moo delloo si waat ne nañ ñëpp daje ca jàkka yi di naafila. Waaye nag ku mu neex nga defee ko sa kër nag, waaye yiw la rek, waaye dafa bokk ci njëriñul koor yi. Sëriñ bi nag da ci daan soññee bu baax a baax a baax. Bokk na ci li sëriñ Basiiru nettali, nee na sëriñ bi ndimbal yu bëree bëree bëri dañ daan ci daan def ci weeru koor ci mbooleem ñi nga xam ne nii dañuy way aajowoo. Kon kenn ku nekk si ñun na xool lu mu néew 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 ak lu sa wërsëg néew néew néew, am na koo mën a dimbale koo xam ne yaa ko tane. Kenn ku nekk boo xoolee fa nga dëkk wala ña nga dëkkal wala ña ngay liggéey lool, am na si ñoo xam ne tane nga leen. Ba ci borom saret bi yor saretam di dem sax, romb ko yorub saagam di dox ci naaj bi, mu ne ko: "Ñëwal yéeg ma yóbbaale la." Li yiw moom ci am bu ko xamoon. Ñëwuñ la nag nga takk sa saret war a liggéey, koo romb yóbbaale ko, déedéet. Waaye léeg-léeg nga romb koo xam ne da ngay xam ne kii kat soo ko yóbbaale Yàlla jox la yiw. Naka noonu léeg-léeg nga dem hôpital gis ko yor ordonnance, mu wóor na la kii amul lu mu ko jëndee, sa li wërsëg may la ko nga jëndal ko ordonnance ba, yiw wa ca nekk. Ndax dañu gis ne sëriñ bi xeeti yiw yu mel noonu, ay dimbale yu bëree bëri ak aajo yi nit ñi da ko def, rawatina ñiy woor nag, ñiy worom da doon gàddul seen lépp. Wax nañ ne da daan dajale lu mel ni ay xeeti xéewul, lu mel ni arus ni ko sëñ bi nettalee, tamr, sukar, maanaam lu mel ni ceeb, lu mel ni tàndarma, lu mel ni suukar ak lu mel ni ay xeeti togg yu neex. Sëriñ bi da ko daan berndeel ñi woor, di leen ko jox, di ko jox mboolem nit ñëpp sax, ñëpp la ko doon jox. Noonu la ko sëriñ Basiiru nettalee. Nee na daan jël ay ndimbal yu mag a mag, ay junni junni ci ay ndimbal, di ko jëmale ci dëkkandoo yi. Naka noonu daan defar ay xeeti futuur, mooy ay xeeti ndogu yoo xam ne nii moom, maanaam fii ak dañu wax ne baraada bi daan yor kafe gi ak bi daan yor ataaya ji ak xeeti ndogu yi, moom bu ñu xasee ndogu jot na, bañ naan jàpp jot na, daw taxaw. Lépp da ko daan def di ko berndeel ngir fonk fonk bu mu fonkoon weeru koor. Loolu Sëriñ Basiiru nettali na ko ci téereem boobu. Bu ko defee ñi nga xam ne nag ay gan lañ, ñoo xam dañoo xeej daan ko siyaare si, wala ñu ay kilifa yu daan ñëw ci moom daan ko seet si di sàkku ci moom, ak ñi nga xam ne nii xëy na jege woon nañ ko, nee na daan na leen teral teraanga ju mat sëkk, joo xam ne kenn ku nekk daana la jox ci aw yiw, ci ki xéewal loo xam nii da nga ci mën a woor ba koor ga jeex, ci gën gaa neex ak gën gaa baax yi ñam dana ko teralee gan ñooy ngir fonk weeru koor. Sëriñ bi radiyallahu anhu daana jox képp ku nekk wàccuwaayam ba nga war a am. Ba loolu sax ci la ko njaboot gi roy. Ba gis ngeen fi ne nii ndogu yi ñuy togg, façon ndogu bu nekk boo demee ci kër kilifa yi da ngay gis ñu di ko royee sëriñ bi. Ndogu yi ñuy togg di ko jox kilifa yi, ci sëriñ bi lañ ko gisee woon, ndax moo ko daan def, di togg ay ndogu yu neex, di ko séddale mbokk yi, di ko séddale dëkkandoo yi, di ko séddale gan ñi, di ko séddale ñu xeej ñi, ak di ko jox mboolem nit ñi nga xam ne sax mën nañ wala mënuñu, ñëpp mu yónnee leen ay ndogu. Loola kon aada la wala teraanga la joo xam ne nii Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko sos, toxalee ko wala donnoo ko ca sangam ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu suñ borom taas ci barke boobu te jubale ñu si. Wax nañ ne sëriñ Bassirou nett na ba tey ne gisuñ ci kanamu sëriñ bi belli gum daan belli goo xam ne ni dana belli lu raw lu dul weeru koor. Maanaam li mu bëgg a wax mooy ni kanamu sëriñ bi daan bellee ci weeru koor, daawuñu ko gis lu dul weeru koor. Loolu war naa tax ñu nit ñun ñu roy ci loolu, bañ a def soo wooree rek nekk abuus wàcc.
Maanaam fas sa kanam, tàngal ko lool, méttil ko lool, gàtti wax lool, gaaw a xuloo lool, gaaw a mer lool, loolu du kuy roy sëñ bi. Sëñ bi da daan belli kanam gi ci weeru koor, waaye belli gu ànd ak wegu, belli goo xam du la may nag nga fo, du la may nag nga def lenn loo xam ne am mbóorent la wala loo xam ne day saboote diine. Ndax bëgg nañ jullit bi muy kaf di ree, waaye bëgg nañ jullit bi mu ubbeeku, waaye bëgguñ nag muy fawda, muy def loo xam ne ay caaxaan la, di def ay xeeti wax yoo xam ne nii saxut, saxut. Ndax wax joo xam ne saxut, nga xam ne ni yow li ngay wax da nga koo nettali ngir mu xoromu rek, waaye saxut fenn, toxalee woo ko fenn, jooju wax dañ koy moytu. Léeg-léeg nga dégg ku ne amoon na benn waaye bu defoon nangam nangam, waaye waa jooju moom xamul. Ji nga Sëriñ Tuubaa, boo demee ci mbindam sax, boo gisee lim gën a wattoo suñ borom, lim ko gën a ragalee ak lim ko gën a fegu, buy bind du joxe misaal mu amul. Boo xoolee ci mbindam, boo xoolee suñ téere arab yi, gars yi bu ñuy bind wala ñun bu ñuy defar ay fiche, dañ naan rek benn waaye ubbi woon na buntu ba dugg ca classe ba def nangam, waaye ñun ñoo ko inventé rek. Mais sëñ bi du joxe misaal noonu. Sëñ bi lu muy wax day doon lu wér, loo xam ne nii day am. Noonu la doon joxe misaal. Loolu mooy du wax loo xam ne nii wérul. Loolu dañ ko cee war a roy. Wax nañ ne sax bu daan wàññi sax daawut nangu naan ay benn, ñaar, ñett, déedéet, da daan wàññi ci alxuraan ay aaya wala yu mel noonu, xeet yu mel noonu, ngir bañ a sànq waxtu ak bañ a neenal waxtu. Loolu dañ ko cee war a roy. Sëriñ bi nettali, sëñ Basiru nettali loolu, wax ne da daan bég, daawut tëju lu dul lu néew, lu néew. Nee na daawut tëju illa naadiran, lu dul lu néew rek. Mu léeg-léeg mu xëy na mu dugg ci biir, xëy na def ay mbiru boppam, waaye li mu daan génn ci weeru koor moo gën a bëri. Gis nañ ne li ñuy wax infaq, infaq te moo di jëf ci yoonu Yàlla, rawatina weeru koor. Xam ngeen ne weeru koor jëf ji day ful. Bañ nañ ko sax ba wax ne ñi am moyen dëgg-dëgg dañuy umra ji weeru koor. Fii ni boo demee ñi am moyen dëgg ñu bëree bëri ña nga Màkka di umra, ndax umra ak weeru koor, yonent bi nee na mook aj ñoo tolloo. Même boo mënta aji Màkka jamonoy aj, bu weeru koor dikkee nga dem umra ji, am nga yoolu aj. Moo tax sëriñ bi daan def infaq fi sabilillah. Te gis ngeen wax na ko sax ci téere mi, ci bind na ko ci Masaalikul Jinaan: ama tasadduqu mahal infaq fa jamaxal xayraati bi ittifaaq. Sëriñ bi nee na xam leen na saraxe ak joxe ci yoonu Yàlla, ñoom ñaar dajale nañu yiw yëpp. Mboolem yiw wu ab jullit di wut, sëriñ bi nee na mi ngi ci saraxe ak def ci yoonu Yàlla. Def ci yoonu Yàlla nag dafa yaatu. Waaw, du caagi ne julleek woor rek mooy jaamu Yàlla, waaye fi jullit bi mën a gañee ay tiyaabu yu bëree bëri yoo xam ne nii dana ko jëriñoo ëllëg bis ba ñuy peese jëf ya dafa bëri. Sëriñ bi dafa daan jàngale di wax ne waxtu yii waxtu yi infaax la. Naam, jullit bi waxtu wu nekk da ko war a def, waxtu wu nekk daa war a def lu baax, waaye rawatina waxtu yu toll nii. Ndax suñ Borom moo wax ci Alxuraan ne: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Loolu moo jeexal Suratul Kahf. Suratul Kahf su ba muy jeex, suñu Borom dane képp koo xam ne nii gëm nga, wóor na la ne da nga dajeek sa Borom ëllëg, nee na del def lu baax te bul bokkaale sa Borom mukk. Kon loolu ordre la. Def lu baax ak bañ a bokkaale Yàlla, loolu la sëriñ bi daan digle. Da ko daan fàttali bu baax aaya boobu di wax ne na ngeen xam ne saraxe ak def ci yoonu Yàlla, ñaar yooyu daa bokk ci dajale yiw yépp wut ab jullit di sàkku. Lépp looy sàkku ci yiw, def ko ci infaq fi sabilillah. Am na sax saa bu ci suñ Borom, bu ci Alxuraan tëgg: wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sukura. Sadaqallahu al-azim. Kon gis nañ ne joxe ci yoonu Yàlla ak joxe aw ñam ak dimbale aw nit ak xool loo xam ne ni njëriñul askan wi lépp la nga def ko, loolu dafa am njëriñ. Jullit bu nekk war ngaa xool wet goo ko mënee. Kenn ku nekk ci la ngay liggéey rek mën nga caa def lu baax, ak lu liggéey ba tuuti tuuti mën nga caa def lu baax loo xam ne nii ëllëg bu la ko suñu Borom fayee doo xam nu mu toll. Rawatina ci biir weeru koor nag, ndax weeru koor nag temps bi dañ ciy ful, temps bi dañ koy ful, amul jëf jooy jëf te fuluñu ko. Waaw. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Sadaqallahu al-azim. Suñ Borom nee na buy fay aw yiw day mel ni nga jël benn pepp dugub ji ko ci suuf, pepp dugub boobu sax màgg def juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp. Ñaata nga gañe? Te nee na suñ Borom day def lu ëpp loolu. Te rawatina bu weeru koor, benn pepp dugub dong nga ji ci suuf, am ci juróom-ñaari gub, gub bu nekk am juróom-ñaari, am 100 pepp. Te suñ Borom bu lay fay dana la fay lu ëpp loolu. Kon sëriñ bi daana soññee ci yu mel noonu, di wax ne weer wii bu kenn sàggan ba mu rëcc te defoo ci yëf yu mel noonu. Bokk na ci lam daan soññee ci weer wi, Lépp ñu ngi ko toxalee ci téere bu tedd boobu, Minanul Baaqi radiyallahu anhu, bu Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu. Yàlla nañ ko suñu borom fayal. Ndax bokk na ci lépp looy gëstu ci biologie sëriñ bi, biographe sëñ bi ak lu jëm ci siiraam, nga dellu ci téere boobu wala bi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Diop Dagana yi moo ko defoon, mooy Minanul Ba, mooy Irwaahu Nadim. Ñaari téere yooyu boo ci delloo, lépp loo bëgg a xam ci sëriñ bi, lu wala boog lu ci bëree bëri da nga ko xam. Waaw, mën nañ ne mooy source yi ci yoonu murid ak yeneen téere yu mel ne ñoom. Bokk na ci sëriñ bi li mu nettali, mu ne weeru koor mosaana ñëw, sëriñ bi daana fonk, daana soññ nit ñi ñu gën a fonkat alxuraan. Alxuraan moom sëñ bi, Sëriñ Tuubaa, bu ñu demee ci mbindam, lim ko wax gisuñu mu wax ko leneen. Moom nee na téere alxuraan mooy xaritam, mooy soppeem, mooy doktooram, mooy léppam. Te suñu borom moo ñu wax loolu, alxuraan day faj. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yazidu zalimina illa tabara illa xasara. Kon alxuraan ci weeru koor bu dikkee, ñun ñëpp dañoo war a fexe ba lu mu néew néew, lu mu néew néew, ñu wàccee ab kaamil ci ku ko man. Su fekkee def nga bët bu set nga jàng isib, bu weer wi dee di nga am kaamil. Su dee bët bu set nga jàng ab jusu, jusu mooy ñaari isib, 15 fan yi nekk da nga am benn kaamil. Su fekkee bët bu set nga jàng ñaari jusu, su weer wi dee da nga am ñaari kaamil. Waaye nag faqra'u maa tayassara min alquraan la suñu borom wax, lu jàppandi ci yow rek, donte Falaq ak Naas nga man, dee ko jàng ci koor gi. Boo liggéey bu ñu la koy fay da nga naan lii fan laa ko liggéeyee. Sëriñ bi danaan soññee ci alquran ak di ci dimbale ñi ko yor. Sëriñ bi bu fekkoon roy nañ ko 100% ca nam fonke woon alxuraan, kon sëriñ daara yi ñooy gën a riche ci dëkk bi. Sëriñ daara yi kon ñooy gën a riche, ndax moom nettali nañ ne moom mosoo koo jox lenn mu nangu ko ci loxoom lu dul alxuraan. Loo ko jox naa la tegal foofu, waaye alxuraan boo ko tàllee mu jël ko. Te gis nañ ne ak njabootam ñu ci ëpp liñ bind ci kaamil alxuraan kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Kenn ku nekk lu mu néew néew bind nga ay kaamil. Xëy na ci lim bi la ñuy werante naan lii la wala lii la, waaye lim bi moom kenn xam, kenn werante wul na moom kenn ku nekk ci njabootam bind nga ay kaamil, ak ñi nga xam ne doon na leen yar di leen jàngaloo alxuraan. Moom sëñ bi da ko fonk, rawatina bu weeru koor dikkee. Mu daan ko jox aw, mu daan fexe ba nit sas aw nit ñu koy wàcce daaree kaamil fu mas a nekk dafay am. Mooy ña wattu alxuraan mu leen koy sas, di leen jox ay xéewal ñu jàng alxuraan rek. Daaree kaamil moom ci tariqa murid yi rek nga koy fekk, yu mel ni suñu yos yi. Xëy na ñëpp a ngay jàng alxuraan, ñëpp dañuy jàng alxuraan, waaye barab boo xam dañ koo sos rek ngir jàng alxuraan kese, tur woowu am na ci mustalax yoo xam ne nii fii la jógee. Feneen foo ko déggee xëy na dafa àgg, waaye ni ko sëñ bi doon defee, ni ko dundalee noonu, fii rek la amoon. Jël aw nit spécial di leen defal ay xéewal ba duñ xalaat lenn ci koom-koomu àdduna ngir jàng alxuraan kese, wàccee kaamil kese. Sëriñ bi doon na ci soññee bu baax a baax. Rawat na daana fexe ba ñi nga xam ne mën nañoo mokkal mu gar leen ñu mokkal alxuraan ci weer bi. Ñi nga xam ne demoon nañ ba seen wàcc nañ wàccaat, mu galeen ñu fonk ko, def ci ay effort ba mokkal ko ci weer bi. Ndax xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne alxuraan ci moom la wàcc, suñu borom da ko wax ne laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi. Yonent bi doon def bu ay alxuraan wàccee mu di ko répété, di ko répété ngir bañ koo fàtte. Suñu borom ne ko loolu jaru ko, laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bihi, jarutul ngay sonal sa bopp ci di ko répété, dinaa la ko jàngal da nga ko mokkal. Moo tax moom da koo mënoon. Waaye saaba yi kenn ku nekk da ngaa jéngu tëju pour mokkal ko, ñi ko ci jot a mokkal kenn ku nekk ñi dañoo tëju ay weer pour jàng ko, pour mokkal, ñi ko ci jot a mokkal. Waaye moom mi nga xam ne moom la alxuraan wàcc ci moom, bu weeru koor masaana ñëw, Jibril day ñëw di ànd ak moom ñi nafar alxuraan ci guddi yi, te moom mokkal na ko, lu mu ci bëgg a wax wax ko. Ndax saa yu soxlaa aaya, aaya mooy ñun ñi ko mokkal, ñun ñi ko jàng, léeg-léeg nga bëgg a wax benn aaya runge, wala nga juum, wala nga gag, léeg-léeg mu dal ñu. Yàlla nañu ko suñu borom jéggal. Waaye moom aaya bu mu soxla aaya bee ñëw. Sëriñ bi it noonu la meloon ci alxuraan, da nga ko doon jox kaamil mu teg ko ci dënnam, xam la damm ca fa nga yàq ca aaya ca biir kaamil ba. Kon xam nga ne sëriñ bi suñu borom mayoon na ko li alxuraan. Moo tax ñun ñii taalibeem waruñu koo sàggane. Képp koo xam ne nii taalibeem nga wala moom nga yaakaar, bu la jàngum alxuraan rawee, war ngaa fexe ba say doom jàng ko. Te loolu gis nañ ne da ko doon soññee ci koor gi, daan ci ñaax bu baax a baax a baax. Fexe ba mbooloo yi duñ neenal wenn waxtu, duñ neenal wenn waxtu lu dul ña ngay cee jàng alxuraan ci biir koor gi, wala ña ngay tudd yàlla. Tudd yàlla, tudd yàlla sëriñ bi dafa nekk loo xam ne nii amul ci lu làmmiñ di tudd lu gën tudd yàlla. Te it Mooy li nga xam ne ëllëg bu ñu ko tegee ci balance yi yowmal xiyam, danañ rëng ak lu jëf yu ñaaw yi bëri bëri bëri, bu ñu jëlee poids bi, balance bi nga xam ne mooy pool bi, ñu teg fi zikrullaahi, day wàcc. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñaar ñii dañuy ràmmu ëllëg yowmal xiyaam bu ñu taxawee, bu ñu peese nit ki ba tegal ko. Léeg-léeg nga gis koo xam dana am jafe-jafe, alxuraan day ñëw taxaw, weeru koor ñëw taxaw. Sëriñ bi daana fàttali loolu ci weer wi, hadiis bi daana ko fàttali ne leen alxuraan day ñëw taxaw na suñ borom tin ma ci kii, ndax maa ko daan yàqal ay nelawam guddi. Moo tax alxuraan yi fajar mag ñi daawuñu ko sàggane. Alxuraan yi fajar ku ko xam lu mu néew néew néew, bala ñoo salaatu da nga jóg jàng benn aaya, benn saaru alxuraan wala benn aaya, ndax da lay ram ëllëg, day taxaw doon avocat. Sëriñ bi daana fàttali loolu. Nee na weeru koor it day ñëw taxaw, bu ñu lay peesal say jëf, ñaar ñooy day ñëw taxaw comme ay avocat yuy plaider ab client, naan suñ borom kii bàyyi ko mu dugg aljana, ndax man maa ko teewoon a lekk, maa ko teewoon a naan. Alxuraan naan ko man maa ko doon yàqal ay nelawam, kon suñ borom tin ñu ci. Te ñaar ñooñu ku ñu tinu nga ram nga da nga dem àjjana. Sëriñ bi daana fàttali yiw woowu ci njëriñ li nga xam ne alxuraan am na ko. Bi xidmatil quraani wal xadis yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon. Nee na man ci liggéeyal alxuraan ak xadis, nee na loolu mooy doon sama ndono man. Man soo may doon, doo ma doon ci leneen. Deesu ko doon ci sahab, mooy wurus ak alal. Sëriñ Tuubaa nee na boo koy roy bëgg ëllëg nga am ci ndonoom, nee na alxuraan ak xadis nga koy jëlee, waaye du doon alal wala lenn. Donte ñun alal ji tiraanga la joo xam daf ñoo ñëwal. Dalika fadlullaahi yuyti man yasha. Ñun ñëpp xam nañ ne am nañuy tiraanga. Kenn ku nekk bu nattee boppam gis ne lam man, suñuy waajur ñoo ñu ëppoon pasteef fuuf, suñuy maam ñoo ñu ëppoon pasteef, waaye am-am bii ñu am tey ñun amuñu ko, ñoom amuñu ko woon. Waaye teewul am-am boobu nag ngor lañ ci war a àndal. Ngor gi mooy delloo ko ci Yàlla, delloo ko ci sëriñ bi, ci li mu bëggoon. Sëriñ bi dafa bind lu leer naññi, wax na man dee suma doon ci alal. Kon alal ji bu la ko Yàlla joxee, delloo ko ci yoonu Yàlla, jaamu ci Yàlla. Loolu mooy tax nga am ngërëmul sëriñ bi. Kullu muridin biya yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikri qad rusim. Sëriñ bi daana fàttali loolu bu baax a baax. Nee na képp koo xam ne ab murid nga te aju ci man, na nga saxal jàng alxuraan ak di ko bind soo ko mënee. Moo tax moom am na ñoo xam ne li mu leen sasoon mooy bind alxuraan ak jàng alxuraan rek, amul leneen. Loo soxla nag mu defal la ko, waaye sos la leneen. Kon dëlante bi nga xam ne amoon na ko ci alxuraan moom sëriñ bi, war naa tax bépp taalibe boo xam ne nii da ngay tuddoo, da nga koy tuddoo. Te ñun ñëpp kenn ku nekk ku ñu ne la doo taalibe mu naqari la de, wala boo mënee xeex da nga xeex. Lu ñu la mën a wax moom mën nga, waaye bu ñu la doo taalibe mu naqari la. Taalibe kan nga? Bu caaxaan jeexee dëgg des, Sëriñ Tuubaa rek lañ yaakaar. Moom rek moo jare, moom lu Sëñ Blaat waxoon, wóolu ak yaakaar ak roy, moom Sëriñ Tuubaa rek lañ koy def. Teewul nag ñu wormaal ñi mu fi bàyyi, ndax ñooñu ñooy ñoom ñooy moom, ñoo ko fi nekkal. Te ñoom it lam ñu tegoon tànkam dong lañ teg seen tànk. Kon ñun dañuy ànd ak ñoom ci liggéeyal sëriñ bi, ndax ñoom it dañuy liggéey. Ndax borom penc mi waxoon na ne Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur, waaye njuba ma doy. Cheikh moom dégg nañ ko baax ci xise yi ñu nettali ci ay waxtaanam. Njub ma doy. Kon njub googu la sëriñ bi waxoon ne mooy jëriñ ëllëg. Tallaahi laysa yanfaul maru, laysa yanfaul saxsu xadaa inda hululi ramsihi xayrul huda. Loolu la waxoon ne nit ki bu ñu ko tegee ci koosu bàmmeelam, njub dong moo ko fa mën a jëriñ. Wax yu mel noonu sëriñ bi daana ko fàttali. Ak tahajjud wa qiyaami layaali, te moo di bañ a jël ci guddi gi ay waxtu jox ko Yàlla. Sëriñ bi daana ci soññee. Daawul nangu nga tëdd guddi gi yëpp nelaw ko ba mu jeex, rawatina weeru koor moom daawul may kenn guddi gi yëpp nga nelaw ko. Te it fi gën ci guddi gi mooy ceer bu mujj ba. Ceer bu mujj bi mooy boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj, ñetti xaaj, ñetteelu xaaj bu mujj ba moo gën ci guddi gi. Ndax foofu la suñ borom di waxee, di wàccee ba ci asmaani suuf ne kuy ñaan ñëwal ma may la, kuy muslu ñëwal ma musal la, lépp lu waaye bëgg na ñëw ma may ko. Moo tax sëriñ bi daana fexe ba waxtu woowu dañ ko doon yeewu, waaye di nelaw, di nelaw ba dégg salaatu xayri mina nawmi nga door a jóg. Baax na de, ndax yaata na ki yeewul, waaye perte nga yiw bu bëree bëree bëri. Moo tax ab jullit day fexe ba lu mu néew néew ngay fexe ba tàggat sa bopp ba di yeewu njël, yeewu njël, te moo di 4 heures fu mu jotee nga fexe jóg. Donte da ngay jóg jàpp, julli ñaari rakka, jàng alxuraan fajar googu, wala nga yor sa kurus di tudd Yàlla ba ñu naaf, ba ñu salaatu, nga jox ñaar rakka yooyu nga xam ne mooy ñaar rakka yi xara xiiba la, Dem julli ji. Lu mel noonu sëriñ moom daaw ko sàggane, daawul nangu kenn ko ànd ak moom di ko sàggane, daawul nangu kenn ko ànd ak moom di ko sàggane. Te loolu bokk na ci yi nga xam ne nii soññe na ko ci julli. Te wax nañ ne daawut bàyyi génn guddi te julliwut ñett fukki rakka ak ñett, donte nag moom ay julleem daana yàgg, ndax loolu yonent bi it la ko roy, ndax yonent bi wax nañ ne ci hadis yi Aysa nettali ko moom daawut weesu fukki rakka ak ñett ci guddi gu ne, moo xam koor moo xam budul koor. Waaye nag rakka yi da daan gudd moom, da daan gudd ba tànk yi di néewi, da daan taxaw ba tànk yi sadd ba néewi. Bis ñu ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, yow mën ngaa noppalu, yow Yàlla jéggal na la li jiitu woon ci say bàkkaar ak li mujj. Lu mu tontoon? Afala akunu abdan sakura, xanaa kon du ma sant Yàlla. Loolu mooy ngor nag, loolu la sëriñ bi doon fàttali jaam yi ne da doon wax ñi mu àndal leen saaba yi ñooy seen royukaay ci diine. Te saaba yi xamoon nañ ne jàmbaar ak fit ak ngor, ndax noonu leen sëñ bi taggee, usuudun alal aadaai masaabihun fi dujjaa. Loolu sëñ Tuubaa wax, ñoom bu ñu jàkkaarloo noonu ay gaynde la ñuy doon, waaye bu ñu wéetee ñoom neen seen biir kenn ku nekk làmp nga ci sa morom. Usuudun alal aadaai masaabihun fi dujjaa wal kullu rasu si kufrin yejji saw. Loolu la sëriñ bi jàngale foofu, te mun doon lu am solo mooy jullit bi wala taalibe bi warul jël weeru koor guddi gi yépp mu nelaw ko ba mu yegg. Su boobaa perte na yiwu bëree bëri, ndax li ñu ko ci mën a fay ëllëg kenn xamul nu mu toll. Ñaar rakkay fajar rek avant ngay julli suba, ñaar rakka yooyu yonent bi waxoon ne moo gën àdduna ak li ci biiram, moo gën àdduna ak li ci biiram, rawatina bu dee weeru koor nag. Kon weer wi ñun lim ci mën a am, liñ ci mën a am ci aw yiw boo xam ne yowmal xiyaam duñ yem ak kenn ku doon defuloon loolu. Jullit bu nekk war naa fexe ba loolu bañ koo rëcc, ak lu mu néew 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 nga am ci dara. Waaye bul topp bakkan bi, parce que bakkan bi li nga ko doon jox fukki weer ak benn doy na. Te it doomu aadama ñaar la am, yaram wi ak ruu gi. Yaram wi moom yaa ngi koy dundal, di ko jox muy lekk, nga di ko jox muy naan, nga jël yére yu rafet di ko ko solal, yaram waa ngi dund. Boo amee feebar dem hôpital faju, waaye ruu gi moom lan moo koy xont? Zikrullaahi, zikrullaahi. Kon loolu sëriñ bi da ci daan soññee bu baax a baax, daan def ay jaamu Yàlla yu bëree bëree bëree, daan ko ful, maanaam lam daan jaamu Yàlla bu weeru koor dikkee da koy yokk. Radiyallahu anhu, ni ko sëriñ bi nettalee ba tey ca kooru Maayomba ga, boo demee ca téere ba, koor gu daw yaram la goo xam ne nii ñi jàng histoire bi soo ci àggee rek sa yaram dana daw. Boo tàmbalee woon Ndar rek, demal chambre numéro bi ñuy wax bureau numéro 4, boo demoon Ndar rek palais gouverneur fañ dencoon sëriñ ba ca Ndar, boo fa duggee rek da nga jooy. Maanaam fañ ko tegoon moom nañ ko tabaxee, sëriñ bi ni mu daan farankulaayo toog jublu penku, dañ ko ko doon jéem a xañ. Nga xam ne ni dañoo mbartal ko jataay bi, dañ koo tabax peron ko mbartal ko ba nga xam ne bu toogee day mel ni ku sëgg, ngir xam nañ ne ni mu doon toogee farankulaay di jàng alxuraan ak di julli ak di bind, dañ ko doon xañ. Naka noonu kooru Maayomba ga ba mu fa demee nga xam ne fa la taalifoon ñaari xasida yooyu, ñaari yaa yooyu, yaa xayra dayfin ak yaasal busaaraati. Sëriñ bi nee na bii weeru koor daa ñëw mu te bind ko teertoo ko weer yi, bee daa dem ba weer wi jeex mu tàggoo ko weer yi. Muy ay xasida yoo xam ne nii xasida yu daw yaram la, ndax wax na sëriñ Basiru nettali na sëriñ bi woor na koor gi ba mu jeex te gémmiñam luñ togg dugg ci, luñ togg dugg ci, ay xob ak ay yooyu mel noonu, ndox ak ay xob ak yooyu rek la doon lekk. Ak bu weeru koor bi jotee, bu ndogu jotee, mu jël lu mel ne ab xaal sëpp ci loxoom, sëpp ci gémmiñam, wala mu góox ndox lekk ko, naan ko afan, continué kooram. Te ñun ñaata xéewal lañ am bu ñu dog fi ne nii, ñaata xéewal moo ñu wër ñun taalibe yi fi nekk nii? Kenn ku nekk booy ndogu li ngay ndogoo da lay wër ba doo ko mën a jeexal. Xoolal kooram googu moom lu ko taxoon mu def ko mooy liggéeyal lislaam, liggéeyal ñu ñun taalibe yi. Kon ñun suñu ngor, bu ñu amee ngor dëgg-dëgg, war ñoo sàggane weeru koor ngir fàttali ko kooru Maayomba googee. Koor ga métti woon na lool, ndax ab jasiira la. Jasiira mooy ab île, île boo xam ne nii dara waru ko, te mboolem luy xeetu lu soxor te luy fàdde ak i ŋootoot ak i jiit ak xeet yi nga xam ne nii baaxul ci doomu aadama, nga xam ne fu mu la màtte mën na laa gaañ, foofu lañ ko sànni woon. Mu nekk fa, amul kenn koo xam ne nii kuy tudd ab jullit ku ko jege woon ca barab boobee. Koor googee du gisul kenn ku koy wéttali, te noon yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, ku ñëw ci moom sa xol mooy gën a bon, wala xol bu ñagas bu ñaaw nga koy wan, boo xam ne nii Kum séen ngay ñëw mu yaakaar ne bu dikkee xëy na da nga indi ak lewet, boo dikkee gën a indi xol bu naqari ak xol bu xat. Gisul kenn koo xam ne dana ko woon sax bëtub yërmande. Waaye boole kook la muy métti métti, sëriñ bi màng na weeru koor ba mu jeex. Boole kook di ci taalif ay xasida, di ko ci tagg. Boole kook nag di ànd ak mbégte ci weer. Boole kook mbooleem luy ak julli ak i nawaafil, amul ci benn boo xam ne manqué na, xiif ba xañu ko ko woon. Lam bind xasida ba mu bind, lam ko ca wax mooy: yow mi nga xam ne yaay gan gi gën a tedd ci gan yi, indil nga ma mbégte. Mbokk yi, ñun ku ci doon woor ba ngoon te amoo ndogu, ku la xool dana xam ne yow miy bégoo. Ku ci doon woor ba ngoon mu wóor na la sa dépasse matut, dana feeñ ci sa kanam. Ku ci doon woor ba ngoon mu wóor na la ne li nga bëggoon a ndogooy amoo ko, dana feeñ ci sa kanam. Waaye moom kanam ga daa belli woon ca kooru Maayomba googee, ni ko sëriñ bi nettalee. Daal ni ko: maa ngi lay dalal, di la tarxiib, di la tatagal. Maanaam moom koor gi moom la defoon wéttal. Daa mel na ni koo xam ne nii mi ngi toog ci jotaay boo xam ne am na xarit bu dend ak moom di ko wéttali. Noonu la jàppe woon weeru koor woowu. Noonu la wooree koor googa ci gàttal. Noonu la ko wooree, ndax xam naa lépp du xëcc, xisa bi yëpp du xëcc ci waxtaan wi. Di ko woor, di ko woor ba laylatul xadri ga ñëw, ba koor ga jeex, mu bindaat geneen xasida goo xam ne da koo def muuru koor, ndax xam na ne loolu bokk na ci faratay wala sunnay koor, wala fonk li yëwal ak koor, li nga xam ne bokk na ci li yëwanal ak koor, bu koor gi jeexee, yow mi doon woor nga génne muurum koor. Ndax wax nañ ne jëf yi dañ koy aj, te fii ak joxe woo sadax boobu nga xam ne moom ñu tuddee muurum koor, du yegg, du jàll. Sëriñ bi bind xasida googu muy Yaasal Busaaraati. Ca ba xisa bay jeex, wax nañ ne koor ga mu kooraat bi mu delsee ci réew mi, ci Njaareem, am na koor goo xam ne nii daa woo sëriñ Mahmoud Fall ne ko: jàngal ma xasida googu ñuy wax Yaa xayra dayfin. Sëñ Mahmoud jàng ko ba mu yegg, mu ne ko: jàngal doomi ndeyam, mooy Yaasal Busaaraati. Mu jàng ko ba mu yegg, mu ne ci moo ne de koor gi ma wooree fii ak koor ga ma wooree woon foofa ca Mayombe, xool naa sama xol, amul benn différence bu ci nekk. Maanaam amul benn wuute la goo xam ne wuute na ñaari koor yooyu. Koor gi nga xam ne mi ngi ci biir dëkkam, mi ngi ci biir ak njabootam, ak koor gam nekkoon tumuranke, nekk ca digg àll ba, ca île ba, yëgut ci xolam leen benn différence am na ci moom. Yëgut ci xolam benn wuute goo xam ne dox na ci biir xolam. Noonu la ko sëriñ bi nettalee ci téereem boobu. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daana def ci biir koor gi bu dikkee, muy jël yenn ay alxuraan yi suñu borom di jàngale koor, di ko toj. Ndax ñun bu ñuy firi aay yi, dañ koy wax dellu ci tafsir yi rek, tafsirul Jalaalayni wala Qurtubi. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa am nu mu doon firi alxuraan moom. Te it ni mu déggee alxuraan, boo xoolee am pireem, amul bokkut ak benn piri ci koo xam ne nii xëy na Yàlla may na tuuti nga dégg tuuti arab, ndax moom gis-gisu biir la amoon. Te it alxuraan moom firi ko te jekkuwoo ko moom musiba la, ndax wax da ngay neenal suñu borom, moo tax ñu koy wattandiku. Waaye ab lettre la boo xam dañ ko war a xam nag, dañ ko war a xam, ndax suñ borom ci la ñu digalee, ci la ñu teree. Kon duñ toog rek ne alxuraan kenn du ko firi rek, dañ ko war a jàngi nag ba xam lan la si borom bi digle. Gis ngeen aaya bi nga xam ne nii dafa wax ne ayaaman maadudaat bi muy jeex, daal suñu borom dane: yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor, na ma ko farataale su ñu leen jiitu woon, muy am ay bisi liw lim. Waaye képp koo xam da ngaa feebar wala ngay tukki, mën ngaa bàyyi ba yeneen i jamono nga door a fay. Waaye nag koo xam ne mën ngaa woor, man koo xam ne mën ngaa woor moo gën. Maanaam fekkoon da ngay tukki te nga xam ne mën ngaa woor, te mu wóor na la yow tukki mi koor gi du métti ci yow, wala li ngay def mën ngaa woor, soo mënee woor baax na. Wa an tasuumu xayrun lakum. Sëriñ bi nee nag loolu bi mu koy tekki moom dane: an tasuumu xayrun lakum, ay an tasuuma aqaidukum wa axwaalukum wa afaalukum wa axlaaqukum. Nee na bu ngeen mënee woor moo gën. Mooy lan? Aaya boobu suñu borom wax ci alxuraan, bu ngeen mënee woor moo gën. Ku doon tukki, bu la neexee nga dog, bu jàllee nga fay, waaye bu ngeen mënee woor moo gën. Koo xam ne feebar nga, feebar boo xam ne ni feebar bi garaawut lool, du la yàqal koor, boo wooree feebar bi du la gaañ, boo mënee woor moo gën. Waaye boo dogee kenn du la wax dara. Dañuy bañ nag nga forcé feebar ba noppi forcé gaañ sa bopp, wala ngay tukki ba noppi di forcé di gaañ sa bopp. Ndax yonent bi am na ñu mas naa génn ci tukki, mu toog ba mu yàgg mu seen benn waaye di xëm ak a ximmi, ñu di ko xapp ndox. Mu ne: kee lu xew fee? Ñu ne ko waaje daa woor ba koor gi ëpp ko doole.
Mu ne laysa minal birri an tasumu fi safar, bokkut ci ak mbaax ngeen di woor, ngeen di tukki di woor. Maanaam booy tukki te mënoo ko vraiment, dogal ba ñëw. Waaye suñu borom dana nag bu ngeen mënee woor moo gën. Loolu sëriñ bi dana nag lan mooy su ngeen mënee woor moo gën? Nee na mooy su ngeen mënee woor ci seeni pas-pas. Maanaam ab jullit day dëgër pas-pas. Maanaam suñu borom dana imaan, yonent bi dana imaan waxtisaaban. Sooy woor da ngay woor ngir Yàlla, muy gëm Yàlla gu nekk ci yow. Sa xol kon da ngay fas wér na Yàlla ngay woor. Wa axwaalukum, ak seeni kàddu, kàddu yi génn ci yow, da ngay bàyyi xel na da ngaa woor, ak seeni jëf ak seeni jikko. Kon ñeent yooyu la sëñ bi wax ne su fekkee mën nga koo woor moo gën. Su fekkee mën ngaa fexe ba boo wooree sàmm ñeent yooyu, mooy sa pas-pas, say wax, say jëf ak sa jikko. Soo ko mënee de mën ngaa woor. Nee na mu waxaat ne su fekkee pas-pas bi woor na ci mboolem xalaat yoo xam ne nii xalaat yi bëgg-bëgg àdduna la wala bëgg-bëgg lu bon la, nee na soo fexe ba say pas-pas woor ci loolu, da nga dog ci xalaat yoo xam ne nii mooy yiw nga xam ne suñ borom denc na ko. Mu waxaat ne képp koo xam ne woor nga, say kàddu woor na ci lépp lu xaraam ak lu ñu sib, nee na da nga dog ci xikma, mooy wax ju xereñ joo xam li ngay wax ku ko dégg xam ne wax jiikat wax ju nosu la joo xam ne nit ki mën na cee jëriñu. Mu ne képp koo xam ne wooral nga say cër, say jëf ci mboolem luy bidaa, nee na da nga dog ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ne te sunna soos boo ko toppee dana la tàbbal àjjana. Sëriñ bi daana leeral lu mel noonu. Weeru koor li nga xam ne nii digle bokk na ci sëriñ bi daan doon na ko digle ci ay ci waajtaay yi nga xam ne nii ak pas-pas ak yéene ak jàmbaar gi nga xam ne nii moom la bëgg kenn ku nekk sooy woor mu ne ci yow, ba tax muy jël aaya alxuraan yooyu di ko leeral. Bokk na ca mooy nga xam ne soo wooree te Yàlla tax ngay woor, yiw wa nga cay am amul lenn loo xam ne moom nga ko war a mën a wecceel di ko jaay di ko jëndee fii ci kaw suuf. Ba muy wori ca koor googee, daa daldi bind xasida goo xam ne nii da caa soññee, fàttali ci ne kat gan gu tedd, ganu mbégte mi ngi dem. Kon li muy jàngale foofu mooy nga fexe ba gan gi buy dem, nga fexe ba mu yóbbal la lu rafet. Ndax dañuy wax ci kàddu ne gan de mënees na koo tere lu ne ba mu des xool ak nettali. Léegi nag sëriñ bi bëgg gan gi buy ñibbi mu yóbbaaleel ñu lu rafet. Mbooleem li ñu def ci weer wi doon lu rafet, moom la sëriñ bi doon soññee foofu. Muy xasida googu ñuy wax yaasal busaaraati. Mu waxaat ne ci yeneen bayit ne ñi nga xam ne dañoo sàmm lii ma wax, texe nañ, texe nañ. Kon képp koo xam ne nii lii ñu doon waxtaan ne sëñ bi moom la daan soññee di ci ñaax, sëriñ bi nee na ci beneen xasida ne képp koo xam ne sàmm nga loolu am nga texe. Faasa lazina xaafasu ala siyaam sahrin bihi uxliqa baabul iyaam. Nee na képp koo xam ne nii weeru koor wii sàmm nga ko, woor ko ci nii ñu ko waxee, am nga ci texe. Te loolu dafa dëppoo ak hadis ba, xufira lahu maa taqaddama min zanbi, kuñ jégal say bàkkaar kay nga texe. Mu wax ne yaraw na afdalal futuur fil xubuur wa fil qiyaama minal muxnil kabir. Sëriñ Tuubaa nee na kooku de su ko defee, képp koo xam ne wooree nga noonu, nee na bis boo duggee ci sa biir bàmmeel da nga ndogu. Ndogul bàmmeel nag xam nañ ne xéewal rek lay mën a doon. Nee na da nga ndogu ci sa biir bàmmeel, waaye yowmal xiyaam it da nga am xéewal goo xam ne nii dana jógee ci suñ borom mi nga xam ne mooy kiy xéewale. Waaw, mu ne sahida xaaliqil wara li saa'imiina fi ramadan bi ridaaxil qaa'imiin hibaatuhum inda al ilaahi waafira naalu muna fi darajatil axira. Mu waxaat ne Yàlla suñ borom day seereel ñi nga xam ne ñoo woor weeru koor wi ngërëmam. Te ñun ñëpp bëgg nañ ngërëmul suñ borom. Kenn koo xam ne nii Yaa ngi dund ci kaw suuf, li ngay ñaan Yàlla mooy boo faatoo daje ngërëmul suñu borom ak yërmande. Sëriñ bi nag nee na Yàlla dana seereel ñi nga xam ne sàmm nañ weeram wi, dana leen seereel na am nañ ngërëmam. Te képp koo xam ne suñu borom seereel na la ngërëm loolu, da nga am ak mucc. Mu jàngale nag koor ci ay mbindam nga xam ne ci la ñuy tëjee waxtaan wi. Mu jàngale ne loolu mu doon digge ne képp koo xam ne ni def nga ko, di nga ndogu ci sa biir bàmmeel boo faatoo, waaye yowmal xiyaam suñu borom mi nga xam ne mooy xéwal dana la jox ak ndogu. Te loolu yonent bi moo ne kii woor dana bég ñaari mbég, suy ndogu dana bég, waaye bu dajeek suñu borom dana bég. Moo tax sëriñ bi daal ne képp koo xam ne nii sàmm nga weeru suñu borom wi, di nga am mbégte loolu, te it suñu borom dana seeral la gërëm na la. Mu daal di wax na ne kon koor nii lañ koy defee. Loolu moom fàttali la rek ak tëjee ko bunt bi. Summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat fi maxtubir. Xam leen ne koor kat nekkul ne mooy ngeen yemale ko ci bañ a lekk rek ak bañ a naan. Loolu koor gu tuuti la. Koor goo xam ne yow nag li nga bàyyi daal mooy lekk ak naan da nga bàyyi, mais yi des yëpp yaa ngi koy def, googu koor daa wàcc. Nee na loolu ruba siyaam ruba saaimin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Bëriwaa na ku woor te jëlewut ca koor ga lu ab xiif. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Mu waxaat ne koor daal mooy nga fexe bépp cër bu nekk ci sa yaram nga wooral ko, fexe boo tindiku lépp loo xam ne mën na laa juubuloo, lépp loo xam ne mën na laa juubuloo nga sàmm ko. Fal tamsiku an nasrati ila al xaraam wal masi wa sami lahu ma al kalaam. Mu digle na na ngeen sàmm seeni gis ba du ngeen ci xool lu xaraam. Seen gët yi na ngeen ko sàmm ba du ngeen ci xool lu xaraam. Seen tànk yi na ngeen ko sàmm ba du ngeen dox jëm ci lu xaraam. Bu leen sax déglu lu xaraam. Boo taaloon ab rajo muy wax nit di wax nit di xas nit wala muy saaga nit, yow sàppel demal ci leneen. Ndax toog googu ngay toog lu déglu nit di xas nit ci net bi, nga di ko déglu naan diw li mu wax waru koon a wax, déglu nga ko déglu rek musiba la. Sëriñ bi nee na boo wooree sax wattandikul yooyu, bul déglu sax lu bon, lépp loo xam ne safaan bi la bul ko déglu, bul ko xool, bul dox jëm ca. Naka noonu sa làmmiñ bi na nga ko téye, bul ko yëngal mukk te tuddoo ci Yàlla, jàngoo ci alxuraan, wala waxoo ci lu baax, wala nga laabiri sa mbokkum taalibe, wala nga wax ci wax ju yiw. Mu ne na ngeen fexe ba seen xalaat yi sax na ngeen ko téye. Bépp xalaat bu rat bu dellu ginnaaw, bépp xalaat bu bon, bépp xalaat boo xam ne xalaatu caaxaan la, na nga fexe ba bul ko xalaat. Xanaa nag am xel lu naqaree téye la, am xel, ndax buy dem doo ko yëg. Waaye na sëñ dana sax xel mi sax su bëggee di xalaat di xalam loo xam ne baaxul, nee na na nga ko téye finati, fexe ba indiwaat ko ci lu baax, di xalaat Yàlla, di xalaat lu baax, di xalaat nit ñu baax ñi, di xalaat njàngaleem sëñ bi, di fexe bay dund loo xam ne ni sam xel du dem ci lu bon. Moo tax mu ne wa kullu fikratin radiyatin, bépp xalaat bu bon bu dellu ginnaaw sax na nga koy wattandiku. Kon gis nga sëriñ bi ni muy sàmmee ab taalibeem, ni muy poussé ab taalibeem ci mu nekk nit koo xam ne ku sell lay doon, yombul ci meneen njàngale moo xam ne nii ñu ngi koy gis yeneen mbind yi. Mu ne loolu ni ngeen téye seen lekk ak seen naan, na ngeen ko téye seeni xalaat. Kon loolu moom xeex la bu métti métti, ndax téye lekk ak naan moom yomb na, fexe ba doo lekk, fexe ba doo naan yomb na lool, waaye fexe ba téye say xalaat ba du xalaat lu bon, du xalaat lu ñaaw, loolu moom jihaad la. Loolu kenn ku nekk da nga ciy xeex door koo mën a am. Mu waxaat ne buñ tolloo ci waxtu ndogu ak waxtu xadd, da leen jël lu yem. Bayit boobu nag daa mel ni gaa yi moom léeg-léeg bu ñuy waxtaan ba yegg ci dañ koy xaw a njuy. Jël lu yem rek, ndax lekk gu bëri day jur ay jàngoro. Am na benn tabib, benn docteur bu wax ne al batnu baytu daa i wal ximyatu rësu kullu dawaa i. Nee na biir fi la jàngoro yi dëkk, mooy seen kër. Jàngoro yëpp ci biir lañ dëkk. Waaye segg li ngay lekk ak yemale li ngay lekk mooy ordonnance bi gën ci ordonnance yi. Loolu boroom xam-xam moo ko wax, boo xam ne ab docteur bu mag la. Boroom xam dañ ciy joxe misaal. Kon nañ xam ne suñ biir yi fi la feebar yi dëkk, te ordonnance bi gën ci ordonnance yi mooy nga xam li ngay lekk, fexe ba li ngay lekk doon lu set lu sell. Moo tax sëriñ bi ne wala tuksiru suhuura wal futuur waxta siyaamikum fa tuhrimul ujur. Sëriñ bi nee na loolu soo ko defee li mu lay xañ mooy day wàññi yool bi, ndax ku ne xam ne ne boo lekkee ba suur wala nga naan ba màndi dootoo am sawaru mën a jaamu Yàlla, da ngay bëgg a nelaw.
Mu ne fa innahu is kullu man malaa batnahu taam wa aksara shurba alayhi wal manaam fa innahu mahal bahimati stawa is faatahu xayrun kasirun fatawa wa watawa. Képp koo xam ne ni dangaa jël sa biir bi duy ko ñam, waxtu lekk nga lekk ba mu ëpp, wala nga naan ay xeeti naan ba sa biir bi ëpp, ku ne xam ne loolu sax dana tax na nga waroon a mën a naafilaa sa doo ko mën, na nga waroon a mën a dégloo waxtaan yu baax yi doo ko mën, ndax boobaa diisaay gi ngay diis mooy tëdd nelaw rek ak di béréngu ngay mën. Nee na diggante boobu ngay nelaw nag yiwu bari rëcc na la, ndax weeru koor guddi gi dee su ko sàggane. Guddi gi moom del fexe ba boo ndogoo di lekk li nga bëgg a lekk, di naan, yor sa kurus di tudd Yàlla, wala ngay waxtaan lu baax, wala ngay déglu waxtaan bu baax, wala ngay jàng alxuraan, wala ngay sikkër. Waaye bul neenal guddi gi, bul ko yemale ca télé ba nga xam ne xanaa télé boo xam ne nii lañ ciy waxtaan lu baax la, lu lay yokk sa diine mën nga ko taal. Waaye lépp loo xam ne ay débat la yoo xam ne ci wàllu àdduna la jëm wala wàllu fo, loolu lay wàññi sab yoon. Soo mënee li gënoon mooy ngay seetaan loo xam ne amal na la njëriñ sa dund wala amal na la njëriñ ci sa diine, loolu mooy li am solo. Wa baaduhum yakulu aklal baqari waxta futurihi waxta saxari. Nee na sax am na ñoo xam ne dañuy lekk ba mel ni bàyyi ma buy lekk, te loolu gënul nag. Te nag lii nag sëñ bi du ko bind ba noppi, bu doon lu oyof du ko bind, dañ cee war a attention nag. Te jumaa joo dem ci weeru koor yi da nga ko dégg ci xutba yi, ñu di ko xutba, imaam yi di ko xutba. Ba ci man jumaa ji ma jullee rek dégg naa si imaam bi xutba ko tey. Boo demoon ci waxtaan yi waxtaan ci koor yëpp, ku waxtaan ci koor ba mu génn doo génn bayit yi, fokk nga jaar ci. Te waaye tax duñ ko bàyyi xel nag, day mel ni kon dañ koy dégg suñu nopp rek bàyyi mu jàll. Sëriñ bi nag amul temps bu toll ni bindal ñu loo xam ne dafa bëgg ñu jëriñoo ko, ñu di ko jàng, borom xam-xam yi di ko firi ba noppi njël ko teg ko fële, bu ñu fa jógee def lu ñu neex, te ñu ne ay taalibeem lañ. Loolu dañ ko war a xoolaat. Nee na am na ñoo xam dañuy lekk ba mel ni nag wuy lekk, waaye nañ moytu loolu. Ñun ay taalibeem lañ te moom lañ yaakaar. Nañ fexe ba bu ñuy lekk ñu bañ a mel ne nag wuy lekk, bu ñu naan ñu bañ a mel ne nag wuy naan. Ne ndax loolu soo ko defee da ngay mujj nekk koo xam ne nii xatta yakunu batnuhu saqilan jiddan fa saara qalbuhu masxulan. Nee na da ngay mujj sa biir bi day diis gan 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 gan, sa xol bi muuru, xol bi muuru. Te bu xol bi muuroo moom dara dootoo ci mën a xool Yàlla, ndax xol dafa am ay bët. Bëti xol mooy bët bi nga xam day yëg di gis suñ borom, di ko yëg, di yàgg ni Yàlla nga koy xool. Yëg googu ñu wax yëg suñ borom mooy war nga xam ne fi nga toll ak looy def rek Yàlla ngi lay gis, nga di ko fuglu, di bàyyi xel ne waxtu wii nga toog nii ëllëg day ñëw nga jóge fi, barab bii nga toog bis day ñëw nga bàyyi koo fi. Loolu buy nekk sam xel sa xol du muuru. Te nee na booy lekk lekk yu ëpp yi ak naan yu ëpp yi da ngay dem ba sa xol bi loolu dootu ko xalaat. Te mbokk yi waxoon na ne xalaat dee moo gën fanaanee julli. Xalaat dee, ndax booy julli te defoo sa xol ci Yàlla, booy julli sa xol bi dafa muuru. Am na ñoo xam ne bu ñuy julli sa léeg dañuy nelaw. Naafile gi boo koy seetlu da ngay gis ku kàbbar ñuy julli muy nelaw, maam di gëmm, wala boog mu tayal ci julli gi, tayal goo xam ne da ngay xam ne kii sawarut, mi ngi ànd ak nit ñi di sëgg di sigg waaye sawarut. Lu tax mooy yaram wa daa diis, bët yi daa, xol ba daa muuru. Loolu la ñu sëñ bi bañal nag, moo tax mu ne loolu dalay xañ aw yiw. Moo tax ñu war a bàyyi xel nag lu mel noonu. Te it mu ne dana la muur ba nga xam ne nii da nga ñàkk la ñuy wax sikri rabbihi wa yadahi siyaam. Te boole koog nag nee na sëñ bi day def, ki def loolu da koy def ba noppi nag di woot na daa woor nag. Nee na da ngay def mu ne man de koor gi moom nangam nangam, nee na da ngay woot ne da ngaa woor, te nee na yow la nga woor lépp xañ nga sa bopp yiw bu bëree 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 bëri. Wa huwa la yaxtawi fatilan min alxiyaam, te nee na moom amul du mu tarfatalan ni amu ko ca aw yiw foofu. Ahasana allahu min alxuruur, nee na Yàlla nañu Yàlla musal ci woru, Yàlla nañu Yàlla musal ci waru. Wa kullu ma yaduru, wa kullu ma yaduru min fi duhur, ak lépp loo xam ne mën nañoo lor, Yàlla nañu suñu borom musal te taas ñu ci barke weeru koor. Yàlla nañu suñu borom def ñu am dégg ak topp. Yàlla nañu suñu borom may ñu am dégg ci waxi sëriñ bi te di ko jëfee saa yu ne. Ñoo ngi jéglu baax ci kàddu yi. Xam naa yéene ak bëgg lañ ko waxee, waaye dañoo toog ci kanamu suñu kilifa. Ñu ngi leen di jéglu bu baax a baax ci kàddu gi ñu yëkkati seen kanam. Ñu ngi jàkkaarlool ñëpp suñu kilifa lañ, te bu ñu demee ba yëkkati kàddu di wax seen kanam rek, yéene la ak bëgg-bëgg ak ndigal, waaye du xam-xam bu ko mate. Kon li ci dëng rek ak lu ci rëcc nag ngeen jéggal ñu ko. Lu ñu ci jëriñoo ñu bokk santee ko suñu borom. Di ñaan mbooloo mi Yàlla na ko suñu borom doole taxaw. Yàlla suñu borom def ko muy mbooloo moo xam ne dañuy bokk ca mbooloo yee tàbbi àjjana ëllëg. Ànd nii ñu àndee nii ci kaw suuf ñu àndee ko àjjana. Suñu borom mën na ko, wa ma dalika ala llaahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Cheikh ci waxtaan wu am solo wi.
Waaye waxtaan wi jot bi loolu wax dëgg ci matale. Waxtaan wi yaakaar naa ñu koy xawoon ci njëlbeen, képp ku ko teewlu, yaakaar naa da nga ci mën a dollikoo nag, da nga ci mën a gën a déggaate. Yow mi ñu talibeb Seex Xadim nga, moom nan la doon fugloo koor ak nan la ko doon waajale. Loolu yaakaar naa ku ko teewlu da nga ko dégg. Waaye xam naa fi mu jeexale rek fi laay njëkk ñëwee, muy sëñ Cheikh, di ko sant bu baax a baax, ndax xam ngeen ni ku mel ni moom mi ak ñeneen, thème bii sax wax dëgg keneen lañ ci waajaloon. Waaye Yàlla dogal bi mu amee ngànt ci lu tolloog ay bis rek ci lañ ko wax. Kon bu ko waajalee indi ci lu toll nii, kon dañ ko ci sant bu baax a baax a baax, ndax mbooloo mi yaakaar naa xam nañ sëñ Cheikh mi gis nañ ko ci thème bi ay yoon yoon. Loolu nag moo tax sax waajaloon nañ jeneen jëmm, waaye man mu dem ba ci biir mu am ngànt. Ku mel ni moom nag ak ñeneen dañuy jékki-jékki rek siif leen. Kon loola mooy li ci am. Waaye yaakaar naa ku dégg thème bi ni mu ko développé, da nga jàpp ni lii lu mu waajoon la ay weeri weer. Jàpp nañu benn ajum bu dikkaatoon it nag, keneen amaatoon ngànt, jàpp nañu lu mel noonu dana mën amaat. Kon ñoo ngi ko ci sant baax di ko gërëm. Waaye mbokk yi, Sëriñ Cheikh dafa wax lu am solo lool ci li ma doon wax nii lépp. Xam nga li ci mat a gën a bàyyi xel mooy waxi sëriñ bee. Waaye waxi sëriñ bi bu mu la wax nag, waxula ko ci nettali ko ci ab xissa wala menn mag, waaye mbindum sëriñ bi la doon wax. Ma jàpp nag ni ñun doo ndeem taalibe sëriñ bi lañ yaakaar ko. Sëriñ bi nag lim séq ak taalibeem ak lim ko mënal mooy digal ko jaar ca. Lii ma doon wax nag ndigalul sëriñ bee, sëñ bi loolu la doon def, képp ku aju ci moom it loolu la sant. Kon dana doy sëkk mbokk yi ñàkku lay ci lii mu doon wax. Leeral leen sëñ bi ni mu doon waajale koor, maanaam ni mu doon terale gan gi, ni mu ko bëggee woon ak ni mu ko daan xàññee ak jotam. Waa mbokk yi, ñun ñu doon taalibe sëriñ bi, wala ñun dañoo jàpp ne sëriñ bi day beroo maam def ne lee muy def, ñun ñu nekk ci beneen. Loolu mbokk yi ñàkk aw déggin la. Waaye ab sëriñ ak taalibe bi moom leen rek mooy seen relation, mooy sëñ bi digle, taalibe topp ca. Lii ma doon wax lépp nag, sëñ bi noonu la ko doon dundee, waaye noonu la ko doon santaanee. Képp ku aju ci moom it nag, muy mag ñi nga xam ni ñoo àndoon ak moom ci lii ci lañ nekkoon. Ba tey kenn ku ci nekk tey nga xëy xëy am cër boo xam te ne bii cër boobee yow bu fi sëñ bi néewutoon sax da nga mën a taxaw taxawaayam. Waaye noonu ñi nga xam nag doomi taalibe wala sëti taalibe yooyu lañ doon, waaye bëggoon wala bëgg la suñ maam ñooñu amoon. Waaye nag mu mel ni ñun dañ fa bëgg a bàyyi yoon woowee, waaye bëgg indi yenn yoon yu bees. Ci sëñ bi waxoon na ko, nee na dee leen moytu yolom yolom yi. Xam nga yolom yolom yi, boo jullee ñaari rakka am nga nangam, soo jàngee bayit bii, soo partagé nangam. Loolu sëñ bi da ko doon terelu, ndax nee na loola bu yàggee day dugal nit ki ci ak bëgg lu yomb, ci sax da koy dugal ci muy dugg ci ay bidaa. Kon ku bëgg dara da ngay sonn, ndax li wax fii ni tallaahi laysa yanfa'u sax su xadaa inda hula si xayri huda, sëñ bi loolu la, loolu du ko dund ci yëmu ci sax. Waaye dèjà boole wax ni nabaxtukum ala kaddin bada lii xabla anri daal mu abada. Képp ku aju ci man, dénk naa la nga nangoo sonn ca takk sa ndigg. Ngeen xam ne sama xéewal yii ma am laata muy ñëw damaa sonn sonnati. Loolu sëñ bi da ko wax. Waaw, nun nag bu dee dañoo yaakaar sëñ bi, yaakaar njabaru sëñ bi, njabaru sëñ bi gii ñu yaakaar it, kenn ku ci nekk joxe ci misaal Cheikh Modou Moustapha. Cheikh Moustapha kan moo ko gënoon a sonn, kan moo ko gënoon a nangu ak jaamu Yàlla? Ba ci waxam ji siiw joojee, sëriñ bi mooy sama waajur, lu waa ji def def naa ko, waaye man njuba ma doy. Léegi ñun ñu ay taalibe aju foofa, waaye bëgg lu baax, bëgg a jariñu, waaye li sëñ bi jàngale ak yoon wa yoon mag ñi jaaroon moom, ñun dafa mel ni ñun dañu bëgg a xaalal yoon wu bees, maanaam daal dañu bëgg wutal aw yoon wax ne bi ñun dong la. Ma jàpp ne loolu nag boo amoon kon Cheikh Moustapha lañ koy may. Bu doon maanaam dafa am aw teggin wu ñuy may nit nga xam ne dañ naan ak yow teggi, jaaral ci teggi wi rek dem, kon moom lañu koy may wala ko aju ci moom. Kon nag lii mu doon jàngale nii dañ cee war a deltuwaat gannaaw bu baax, ci fas ko yéene nafar, waaye fas ko yéene di ko jëfe. Xam nga alxuraan, sëriñ bi ni mu ko fonke woon, nga xam ne wax lu nekk wax na ko ci, lu ne nee na lu ne alxuraan defal na ko ko. Waaye ñu dañuy seetlu ci ñu baree baree bari, koo ci ni jëyi alxuraan daan la xam ne maa ngi ci nangam. Sëñ bi nee na xasida mii la wax, nee na nawaafil la ko def. Nee na ginnaaw bi mu joxee ay farataam ba mat sëkk, Nee na ci la door andi xasida def ko muy naafila. Maanaam xam kon na xasida ginnaaw bi farata yi jeexee la ko sëñ bi def ngir bañ a toog ak loxoy neen. Ngir bañ a toog ak loxoy neen. Wax ni képp ku aju ci man la wax, képp ku aju ci man la wax, bis bu set lu mu néew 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 na nga jàng ñett loo maanaa loo li ngay jàng alxuraan lu mu néew néew, nee na na mat ñetti isib. Waaye nee na bul jàng, maanaam bul dëdd alxuraan. Kullu murid bi yeloosu fal yu dim tilaawatan bi xayri sikrin xadusim walaw salaatan min asab aw kama xaal. Ñun nag dafa mel ni kullu murid bi yeloosu yasxadu fa innahu min al asa mubaadu. Ñun maanaam te ñaari kullu yi ñoo tolloo. Bépp murid bi aju ci man te jëfe ndigal ya, ëllëg da ngay texe. Moo bépp murid bi aju ci man, bis bu set lu mu néew néew na nga jàng ñetti isib alxuraan. Ñaar yooyu ñoo tolloo. Ñun nag dañoo jël benn kullu bee bàyyi bii. Ñaar yëpp la ñu war a jël, ñaar yëpp ndigalu sëñ bi la, ndax texe ga kii jëfe ndigal moo ko moom. Bala ngaa mën a àgg ci kullu murid bi yeloosu fali, kullu murid bi yeloosu yasxadu, da ngay njëkk ci kullu murid bi yeloosu fal yu dim, ci ngay njëkke ba noppi door maa dem ci yasxadu. Ñun nag dañoo bëgg xëy xëy dem ca texe ga, waaye ndigal yi moom dañ ko bëgg a ñaaj teg ko nële. Koor gi mu wax sëñ bi ci Maayomba, sëñ bi ñëpp xam ni fañ koy bon ci Maayomba, maanaa man ngaa wax ni koor amoon na aw lay lool ci bañ koo def, waaye pas-pasam bu dëgër, waaye gëm gum gëm suñ borom ak xam li ci Ramadaan moo tax koor gam doon koor. Ndax île boobu bi muy wax, mbokk am na mbokk mu fa dem, moo ma wax ni ma île booba diggante ñaari église yi nga xam ne fa lañ ko defoon, nga xam ne maam diggante ñaari église yi foofu, loolu la ñu jubloon mooy église bi ñoom dañuy def seeni jullee gi ci aju, maa dañoo bëgg di ko tànqal, di ko tànqal ba moom doo am jotu mën a jaamu Yàlla. Moo tax ñu dem ba ci diggante ñaari église ñu teg ko fa. Waaye wax na ma ni ma Yàlla dogal nag bañ ko fa tegee benn yoon lañ fa ñëw, ñoom waa église ba dafa julli si, waaye dégg nañ fa riir moo xam te ni bii ba fii ñëw ak yéen, maanaam kenn du fa jaar. Ba fi mu toll nii ku fa demati da ngay dégg riir ma ba fi mu toll nii. Ca barab boobee ñu koy boon, wax nañ ni kuñ fa yóbbu, bu fekkente ne Yàlla dogal nga réer fa, soo fa réeree, sa gën a gaaw a gindiku da nga am 3 fan. Sa gën a gaaw a gindiku, boo fa amee 3 fan, bala ngaa génn fa weer ngay am. Boo fa amee weer, bala nga faa génn am at. Muy maanaam muy fañ koy foore booba, ku fa réer loo jàmbaare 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 da nga am 3 fan door a génn. Boo fa amee 3 fan nag, da nga fa am weer door a mën a génn. Boo fa xasee weer nag, at ngay am door fa mën a génn. Ca ndox ya ak maanaam xeeti ndox ya fa nekk, dañuy ko fa réer sax, su la Yàlla deful ndimbal dëgg-dëgg da nga fay faatu, ndax ndox ya fa nekk du ci ndox yëpp lañ fay, ndox yëpp la ñuy naan. Dégg yi fa nekk it nag comme jam mook tétanos ñoo yem, dañu yóbbu hôpital. Léegi moom nag fa la dundee lii Sëñ Cheikh Mbacke doon nettali. Dund ko ba koor ga jeex, amut lu mu génnee murum koor, mu maanaam mu sadd ak ay bayit. Loolu kon lan la? Mooy mbir mi da koo jaraloon. Noonu nag mu ko jarale woon. Li mu yor nii, li mu yor nii, képp ku ci bëgg dana la jarale noona, mooy tax nga mën ci am dara. Cheikh Modou Moustapha nettali na ko, wala sëñ Fall moo ko nettali, ca yéen Jolof, moo ko Cheikh Modou Fadal sonn nañ fa coono boo xam te ni bii saa buñ xëyee dañuy bind ba tisbaar jot. Bu sëñ bi génnee ba julli tisbaar, kenn ku ci nekk nga bu baraay la lay jox ak kubéeru satal ak ndox ba subaati, ba subaati. Ñu di ko bind, di ko bind, mu metti metti yoo xam ne jàpp nañ ni sëñ bi xamal leen de li ngeen gis nii de, maanaa gisu leen sax asakay la ma daj. Waaye ban demee ba liggéey ba jeex, ba mu leen di gërëm, daa bokk ak ñoom benn pot bu ñu def cere, kaase ko ndoxam basaab. Ni leen nag dama leen ciy fàggul. Tey jii liggéey bi ngeen liggéey mat na. Bokk gi ma bokk ak yéen ci lii, su ngeen fi jógee, ku ngeen bokkal ñu jégal ko. Même loolu moo koy lu koy mayee mooy xaw a dee. Kon nag ñun ñi nga xam ne dañoo aju sëriñ bi, ni sëñ bi fonkee woon koor, nga xam ne fonk koor nee naa moo tax moom lam ca man lépp mu def ko, waaye wut ay jëmm yuy togg ay bernde di ko jox ñi woor. Loolu fonk koor, fonk koor képp a tax mu def ko, waaye du leneen. Fonk koor moo tax mu wut ay jëmm yuy togg ay bernde yu neex di ko jox nit ñi. Mbokk yi nag, Sëñ bi moom da doon waajal koor ci dundal ak roo. Ñu nag mbokk yi, booy xool dafa mel ni ñun nag dundal yaram la ñuy waajale koor, ndax ñëpp xam ne saa bu koor gi tabbisee, soo demee ca marché ba, ñay jaay tarmos ya, ñay jaay pot ya ak palaat ya, ñooy gën a fees fuuf ñay jaay sijaada ya ak téere ya. Kon noonu dafa mel ni ñun dañuy waajal luñ maa dañuy waajal dëgg-dëgg nuñ mën a dundale suñ biir. Waaye kuy waajal koor dëgg kay, fa ñuy jaayee sijaada ya ak kaamil ya ak kurus ya moo waroon a gën a fees, waaye tarmos ya ak pot ya ak karaaf ya foofay fees dell. Mu ne li ñi seen dund dëgg-dëgg mooy seen yaram yi lañ bëgg a xool nuñ ko dundale. Seen yaram lañ bëgg lañ xool nuñ ko dundale. Sëñ bi nag dundal ruu la doon def. Soo bëggee nag jariñ ci koor dëgg-dëgg, li mu wax nii soo bañee mu dal la te mbindum sëriñ bi nag amul sikki sàkk. Képp ku Yàlla dogal nga ndogu jot, nga ndogu ba xamoo foo nekk, ba mënoo sàbbal, nee na yow sa koor ga xiif ak mar nga ci am. Damaa jàpp ne loolu bu ñu ñëwoon sëñ bi sax dégg nañu moo ko wax, waaye su ko bindee kon rawatina ñun nag dafa mel ni dégguñu loolu ñun. Maa ñun ba fi nii nii dafa mel ni ñun dañu wutal am mbakkar feggu wow, ñun lu ñu neex def ca, buñ paree ni cëppaat ñëw ci Bàmba ji. Ñun daa mel noonu la ñuy dox, fu ñu neex daal ne fa ba mu neex ñu, ñu ni cëpp ni lay ci ñëwaat nañ ci Bàmba ji. Loolu nag mbokk yi bokkut ak ku bëgg a jariñu ci Bàmba ji dëgg-dëgg. Ku ci bëgg a jariñu da nga naan coowoo ci yoon wi, lim bind digle ko nekk ci. Bi ci topp nag mooy mbokk yi ñu bàyyi xel ni xasida yi mu doon wax nii sëriñ bi lépp ngir lan la? Ngir maanaa duy koor gi ba mu fees dell. Moom dana wax naan jant bu dikk da koy duya duya duy ba du am lu des, maanaam fu lu baax xaj dana ko fi def. Moo tax waxtoom yépp sëñ bi bu nekk di julli ma ngay bind, ma ngay def, ma ngay def. Loolu la mu jublu mooy dafa amut bëggut benn bi nit benn seconde rëcc ci def ci dara. Ñun nag da ngay comme dana man maa ngi damaa defut defuma dara, maa damay sa damay dàq sama nangam. Loolu la muy tekki mooy yow temps bi nga am dafa foor lool, nga war caa am ca aw yiw, waaye nga di ko sànni. Da ngay jékki ku jékki ñi man ne defuma dara, man daal fi ne damay bàyyi sa man daal fi ne damaa defu dara, damaa toog wala damay dàq sama nangam. Mbokk yi nag ku xam ca bëgg a dàq koor, ni ko suñu Cheikh waxee, da nga koy bëccëg gi da nga koy dàq ci njàngum alxuraan wala njàngum xasida wala ay salaatu ala nabi wala ay askar wala nga dem ci barab yu mel nii. Waaye bëccëgu koor ni mu foore ak la ci aju kenn du ko xam ak valeur wa, waaye di ko sànq ci damiñeeka lidoo ko ak yeneen, ndax yooya yiw wa nga cay perte mbokk yi kenn du xam nu mu toll. Kon nag sëñ Cheikh waxtaan wi am na solo lool, am na solo lool. Li ci gën a nekk nag mooy bind bii bind la, waaye ñun ñu nafar ko, waaye ñu bañam ci nafar ko rek, waaye ñu di ko nafar ci boole nag di ko jëfe. Bu fekkente ne ni bëgg nañoo am yoolub koor, ndax suñu Borom dafa waxoon ni koor da koo def ngir lan? La'allakum tattaqun, da koo def ngir ñu ragal Yàlla. Mbokk yi nag képp ku dugg ci koor ba génn ci, soo ragalee Yàlla yaa koy gën a xam sa bopp ñëpp. Boo melee na nga melee ni ki noonu. Misaal mi lu yomb la, ñëpp xam ni boo nee ci biir koor gi da ngay sawar ci jàng alxuraan. Maa tënk daal mooy da ngay sawar ci lu baax laa bëgg wax. Léegi nag bu koor gi jàllee ni nga ci sawaree woon nga continuer ca, yow baal xel ni kon koor gi am nga ci ab jeexit. Waaye bu fekkee fi koor gi yem fa nga ko daggee nekk ca la nga nekkoon, yow kon baal xel ni ba doon ab examen li ñu bëggoon ci koor gi kon des na. Kon noo ngi taxawlu foofu di sant sëñ Cheikh baax, sëñ Cheikh bu baax ci waxtaan wi, di ko gërëm, di ko ñaan Yàlla gën koo dëgëral, waaye gën koo sàmm, gën koo aar, ndax diggante bi ñu ko ko jox xat na lool, waaye teewul nag mu xam ne mbir mi mbirama mu waaj ko na mu ko war a waaje. Kon xam naa incha allah damay jox waa communication rek, waaye balay booba ñu xam ne kon incha allah ajuma bii di ñëw Sëriñ Fallou Bousso Hassan mooy def waxtaan wi incha allah, mu jëm ci naqsu tarbiya la daa sabab ma sababuha wa ma ilaajuha, maanaam yar mi gis ni dafa néew lool léegi ci ndaw ñi, ci ndaw ñi ni ab yar tumurankee ni mu baree rawatina ci dëkk bi, lan moo ko waral ak lan moo koy saafara. Kon jërë ngeen jëf.